Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Ñu nekk ci tey bésub gaawoo, muy samedi, mu yemoo ak 25 fan ci weeru jumaada thaniya, atum 1446 ci gàddaay yonent bi alayhi salatu wasalaam, mu tolloo ak samedi 28 décembre 2024. Incha Allah, ñu ciy door sunu jataay bu njëkk ci benn risaala boo xam ne mulaxasa, risaala bu ñu tënk, tuddee ko muqaddimatun fil manhaji salafi, ay mbëmbëstal ci français, ay préambule yu am solo ci nit ki gën a dégg lan mooy yoonu magu diine ji nga xam ne ñoom la yonent bi alayhi salaam yar ak ñooñu ñañu yar ak ñu yaru seen loxo. Benn mbokk, yal na Yàlla fayal ñu ko, moo taxaw ci liggéey bi nga xam ne mooy résumé bi, talxiis bi. Wa illa risaala bi cosaanam mu ngi tudd dirasatun manhajiya wala dirasatun fil manhaj, dirasatun fil manhaj bu Cheikh Souleymane Ibnu Salimillah ar-Ruhayli xafidahullah. Muy cheikh boobu nga xam ne ma nga fële ci Madina yonent bi alayhi salaatu salaam, yenu ay ndombo tànk yu bare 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 ci liggéeyu lislaam bi ngir li ko Yàlla yen ci xam-xam, waa réew ma nangul ko ko, ràññee ko ci, ñu sas ko yooyu. Bokk na ci moom ustaaz la ci jaamia islamiya, professeur la ci université islamique bi nekk Madina. Yemu ci, day am na kursi fatwa foofu, day fatwa ci université bi. Boo ñëwee ci jàkka yonent bi alayhi salaam ba léegi tamit am na fa kursi tadris wa ifta, am na fauteuil bu mu fay jàngale ak fatwa. Maanaam bu la Yàlla yóbbee ci jàkka ji, da nga gis ay fauteuil yu mag a mag a mag a mag yoo xam ne moom la ñu tegal machaayix yi jàngale ci jàkka ji. Naka noonu xaram Makka, ci benn waxtu ay xalaqaat yu bari mën na amandoor, ñu régler sonorisation yi ba nga xam ne bu ñuy julli dañ koy synchroniser, mais bu ñuy jàng dañ koy sectionner. Duruus yi benn perturbé moromam. Cheikh Souleymane am na foofu jataayu jàngale ak fatwa ba léegi. Waaye yan nañ ko tamit imaama wa xataaba fi masjidi Quba, awwal masjidin fi lislam, jàkka ji njëkk ci lislaam nekk ci Madina, à 3 kilomètres 500 ci jàkk yonent bi alayhi salaam. Jàkka jooju nga xam ne bokk na ci ay ngëneelam, saa yu jullit jàppee këram dox dem fa, wala mu war war waay dem fa julli fa ñaari rakka, dafay tolloog tiyaabay umra ci bépp waxtu nag. Waaye yonent bi alayhi salaam li ëpp bésu samedi moom la ko doon def. Ajjuma bu mu jiitee ci jàkkaam ji masjidu nabawi, samedi ba dina dox, moo ëppoon lu muy def, wala mu war dem masjidu Quba. Ci la wax wax jooju mu ne: man tatahara fi baytihi thumma ata masjida Quba fa salla fihi rakaatayni kaana lahu ka ajri umra. Loolu dina ko nekkal tiyaabay umra bépp waxtu, bépp bés. Yooyu Cheikh Souleymane yenu na ko. Waaye tamit dina am mbir yu gaar yoo xam ne macha Allah waa réew ma rafetlu xam-xamam day tax ñu sas ko ci. Bokk na ci bi Yàlla nattoo àdduna bi ci coronavirus, ñu bëgg benn muxaadara, kalima boo xam ne da koy jagleel waa réew mi ak àdduna jullit ñépp, mu amee ci biir jàkka yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ànd ak ñu jël mesure barrières yi, moom lañ ko sasoon mu def ko. Dinañ koy faral di def ci yeneen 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 thème. Ci gàttal, kooku moom moo bind dirasat fil manhaj, moo ko bind. Ginnaaw gi Yàlla yombal mu dem taxawee ko, maanaam jàngale téere bi, ànd ak nag jàngale tënk la woon ba léegi, mais moo gën a yaatu fuuf tënk bi mbokk bi def ca Indonésie. Ku wër ci internet bi dirasatun fil manhaj Cheikh Souleymane Ruhayli, day gis jataay yu baree bari yoo xam ne ci la doon jàngale téereem boobu. Téere boobu nag la kenn ci mbokk yi jël tënk ko ci anam boo xam ne incha Allah dina amal njariñ képp ku monti doon, waaye rawatina ku bëgg a jekk bu baax a baax base yi. Après su ko neexee mu dem xooli téere bi ci cosaanam, wala mu dem déglu muxaadaraat yooyu nga xam ne mi ngi ci YouTube bi. Kon mbokk bi, yal na ko Yàlla fay, waxu Cheikh Souleymane lay tënk ci ay ibaaraatam, ay expression. Mais lu ci bari su mënee jël même baatu cheikh bi da koy jël, rawatina ci côté définition yeeg yooyu. Kon bismillahi rahmaani rahim, risaala bi mi ngi tàmbali ci tudd turu Yàlla, sàkku ci ndimbal ak barke. Loolu mooy jubluwaayu albasmala. Lépp li ngay def nga def basmala, yaa ngi sàkku ndimbal ak barke ci tudd turu Yàlla. Ban turu Yàlla? Mboolem turam yi. Ndax ci arab loo xam ne mufrad la, buñ ko lëkkalee, buñ ko defee idaafa, dafay mujjee jur li ñu tuddee loo xam ne day lëmbe, day nekk lu am. Moo tax bismillah fii ay bismi jamii asmaillah, maa ngi tàmbali di tudd mboolem turu Yàlla yi. Ñett yi nag dañ koy ñëw comme misaal. Turu Yàlla bi nga xam ne dafay dellu ci yelloo bi muy yelloo moom kese ñu jaamu ko, mooy al ilah. Al ilah fala ñu jëlee lii di ismu Allah. Beneen turam bi di arrahman, mooy Yàlla ba mu amee melokaaru yërmande bu sax ci jëmmam ji, am na ci anam goo xam ne yërmande gi dafay law ba laal mboolem mbindaafoon, nit ak bàyyi ma ku mënti doon, nga gëm ak nga weddi. Waaye am na yërmandem boobu nu mu koy jottalee yonent yi ak ñi leen gëm kese, ngëm gu wér. Su boobaa loolu mooy ñaareelu tur bi. Bu njëkk bi mooy arrahman, ñaareel bi mooy arrahim. Mu ne lu njëkk madxalun, donc duggukaay, entrée, duggukaay. Inna Allaha taala shaa bi xikmatihi, Yàlla soob na ko ci xereñam. Yàlla tabaraka wa taala, lépp lu muy wax wala mu koy def, loolu dafa nekk bi xikma. Gis nga baatu Yàlla de def ci xikma bi, bul xam li mu jur ci ay werante ci ay kuréelu bida yoo xam ne seen pas-pas mooy laysa taxta afaalillahi wa axkaamihi xikma. Maanaam am na ci kuréelu bidaa yi, minhum al ashaira, dañoo jàpp ne Yàlla daal ay atteem ak i jëfam amul jubluwaay, moom Yàlla amul ci jubluwaay, wala boog nga ne tegu ko ci xereñteef. Te alxikmatu mooy doxalin boo xam ne da lay yóbbee bépp mbir nga teg ko fi nga ko war a teg. Masalan tey lii ngeen di gis nii muy ay nadaraat, muy lunette. Su ma ko jëlee ma def ko nii, lu nit ñi di wax? Ñëppay wax ki est-ce que wér na? Parce que lii du place am. Fa hada laysa mawdiu, lii du place am. Bu fekkoonte ne tamit da nga koo jënd, chaque jour fii rek nga koy wekk, kenn du ko mës a gis sa bët yi. Ba léegi xalaal xikma, ba léegi loolu xerañ. Kon moom am na lu ko tax a jóg. Beneen bi mooy yii moom alhamdulilah nekkul problème mu feebaru bët, sàmm la ak tàmm. Mais am na koo xam ne bët yi dañoo feebar, moom su bàyyee yi nga xam ne da koy dimbali ci gisam bañ a gën a yàqu, mu jël yii, ba léegi li mu def du xikma. Bu demee tam ci biir yooyu, au lieu mu dem xool ñu càmbar ko ba gis ne bii moom méngoo ay bëtam, mu dem ci marché bi rek lu mu jot jël. Mën na faa jël yoo xam ne bu ko solee weer dootul, bët yi dootul, day gën a gannaaw rek, dootul dellu gannaaw. Loolu jël ko ci lépp. Baraada bee tege ne waa ji bu taaloon gaz bi rek muy fër-fër yi teg baraada bi ne, xam nga doo musa naan ataaya. Al xikma huwa wadu shay fi mawdii, bépp mbir rek nga teg ko ci place am, loolu moo tudd xikma. Moo tax Yàlla tabaraka wa taala xakimun, muy ñëw lu bari ci Alquran, innahu xakimun alim. Yàlla dafa xereñ, am xam-xam, lépp lu mu def ci xikma la ko teg. Amul ndigalam boo xam ne mën nga koo càmbar ma ne noo Yàlla mënoon na ko defee nii, wala iyaadu billah, wala mënoon na ko waxee nii, déedéet. Wala tere nañ kat loo xam ne nekkate duñu lor, mënul nekk.
Digal nañu loo xam ne ndekete amuluñu njariñ, mënul nekk. Li annahu tabaraka wa taala yafalu ma yasha lakin bi xikma. Mu ne Yàlla la soob ci xerañam an yaj'ala xalifatan fi l ard, mu wàccee ay mbindaafoon yoo xam ne dañuy wuutu wante ci kaw suuf. Mu wàccee ay mbindaafoon yoo xam ne dañuy wuutu wante ci kaw suuf. Ñun nag, ñun xeet bi, ki tàmbali wuutu ña fi nekkoon ba ñun ñu juddoo ci moom, kookee mooy Aadama alayhi salaatu wasalaam. Borom bi mu ne malaayika yi: wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaacilun fi l ardi xalifa. Damaa bëgg a def ci kaw suuf koo xam ne daf fay ñëw wuutu fa, am ñum fa wuutu. Aaya bi, mbokk, musul firi comme ni ko mubtadia yi di waxee, xalifatullahi fi l ard. Loolu du baatu Alquran, du baatu sunna. Booy wuutu, koy wuutu danga koy mën a wuutu. Yàlla ku ko mën a wuutu? Aaya bi dafa leer ni Aadama alayhi salaam am na mbindaafoon yu fi nekkoon. Ñan la? Yàlla xamaluñu ko parce que amul njariñ pour ñun. Mais aaya bi dafa wone ne am na ñu fi nekkoon. Bi dalil bi Yàlla waxee malaayka yi: damaa bëgg a indi koo xam ne dafay wuutu ñu fi nekkoon, inni jaa'ilun fi ardi xalifa. Malaayka yi wa qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ndax da nga fi indi koo xam ne dafay nekk di tuur deret, di yàq? Ñoom fu ñu jëlee loolu? Mooy loolu moo fi nekkoon, loolu dafay nekkoon, parce que malaayka yi xamuñu kumpa. Mais loolu dafa xewoon ba ñu xam ko. Yàqute boobu nag, borom bi am fu mu ko yemale, am lu mu tàmbali bees. Moo tax mu joxe ndigal ne: wala tufsidu fi l ardi ba'da islaahiha, bu leen yàq ci kaw suuf ginnaaw bu ñu ko yéwéne la defar ko. Noonu ñu ne ñun Yàlla nag, ñun wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, ñun ci sant la ak sellal la, tudd sa sell mooy da ngaa set wecc ci manqué ci lañ dëkk. Qaala, Yàlla mu ne: inni a'lamu ma la taalamun, man xam naa lu ngeen xam, man xam naa lu ngeen xamul. Mu defal leen benn épreuve. Fa wa allama Aadama al asmaa kullaha, Yàlla xamal Aadama alayhi salaam baat ci li mu nar a bind. Mu xamal sa maam Aadama turu suuf, turu asamaan, turu safara, turu ndox, turu lépp. Allama Aadama al asmaa kullaha thumma aradahum ala al malaika. Mu ñëw ne malaayka yi: léegi yéen mbir yii, ambi'uuni bi asmaai haula in kuntum sadiqin. Maanaam man dama leen xibaare sama bëgg-bëgg, la ma ci namm xamu leen ko, ngeen am lu ngeen di wax. Léegi wax leen ma tur yi bu fekkee dëggu ngeen. Qaalu subhanaka, Yàlla ñu tudd nañ sa sell, gloire et pureté à toi. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana, ñun xamuñu lu dul loo ñu xamal. Innaka anta al alimu al hakim. Gis nga xikma bi, yow yaa am xam-xam, yaay xakim bi. Maanaam dellu nañ ginnaaw, yow loo def noonu la, amatuñ benn commentaire, nous retirons nos propos, lañ waxoon retiré nañ ko. Innaka anta al alimu al hakim. Ba nga xamante ne leer na ni ñoom nangu nañ seen propos, dellu ginnaaw. Yàlla mu ne Aadama: wax leen lii lan la. Yàlla mu ne Aadama: ambihum bi asmaai haula. Aadama wax leen, Aadama jàngal malaayika yi li nga xam ne moom la Yàlla bind mu war a gunge Aadama ak njabootam ci kaw suuf. Ba Yàlla ci fin bi mu ne leen: gis nga, man maa xam lu ngeen xamul, xam kumpa. Inni aalamu alxayb wa aalamu ma la taalamu. Almuhim, pas-pasu Aadama dafa ñëw nekk xalifa Yàlla, wala ba Yàlla waxee Daawuda: yaa Daawud inna jacalnaaka xalifatan fi l ard. Mubtadia yi ci jëlee ne Yàlla daa am xalifa ci kaw suuf, wax jooju waxu neen la, jëlewuñ ko ci Alquran, jëlewuñ ko ci sunna. Yàlla kenn mënta nekk xalifaam. Bi dalil Alquran daf ñuy wax ne Yàlla mu ne: huwa alladi jaalakum xalaifa fi l ard. Xalaif jamu xalifa. Fii génération boo gis dafay wuutu génération. Kadalika awrasnaha qawman axarin. Yàlla mu ne nii lañ leen joxee ngeen donn loo xam ne ñeneen ñoo ko yore, nii laa leen dëkkalee foo xam ne ñeneen ñoo fi dëkkoon. Wa sakantum masakin alladina zalamu anfusahum.
Alak naa ñi jàddoon yoon, tey ma indi leen yéen ngeen dëkk fañ dëkkoon. Mu nekk dànkaafu waaraate bu mu waar ñooñu mu doon wax ak. Kon Aadama alayhi salaam ak mboolem njabootam, buñ jëlee jins albashariya, mooy l'espèce humaine bi Yàlla bindee seen moom Aadama, ñoom dañoo ñëw wuutu fi mbindaafoon yu fi nekkoon, yàq fi, Yàlla jële leen fi. Mais ñoom ci seen biir, Yàlla mu ne dama leen di def ngeen di wuutu wante, ngeen di wuutu wante, ngeen di wuutu wante. Ba tax na ñii dañuy wuutu ay nit ci lu baax, ñii di wuutu ñeneen ci lu bon. Fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata. Yàlla mu ne ba mu taggee yonent yi, diw, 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 am na ñëw seen ginnaaw, mu ne ñooñu dañoo ñëw ñu sànk julli, wa tabaau shahawaat, topp seen bànneex bakkan, fa sawfa yalqawna gayya. Ñooñu bu ñu tuubul dañ dugg safara. Yàlla nag fa xalaqa Aadama alayhi salaam wa amara almalaikata an tasjuda lah. Yàlla ci coobareem boobu nga xam ne ci xarañ la tege, mu bind Aadama ba pare digal malaayika yi ne sujuutal leen ko. Yàlla ne malaayika yi usjudu li Aadama wa maahum Iblis. Bi Yàlla di joxe ndigal bi, Iblis mi ngi nekkoon ak ñoom. Wa laysa minhum, te bokkul ci ñoom. Bokkul ci ñoom. Donte am na werante, mais Alquran da koy leer nañ. Yàlla mu ne Iblis kaana min al jinn fa fasaqa an amri rabbi. Dangaa mën a gis wax ju gën a leer kaana min al jinn? Ndigal dina ñëw yenn saa yi, am ku nekk ci biir ñi ñuy digal, fekk bokkul ci ñoom, fekk bokkul ci ñoom. Loolu moo xew. Iblis bokkul ci malaayika yi. Wala Cheikh Muhammad al Amin Shinqiti rahimahullah mu ne aaya suratul Kahf bi, wa hadihi al aaya faslun fi l masala. Iblis jinne la du jinne, malaaka la du malaaka. Mu ne aaya bii dafa ñëw nekk ci lu dog, beneen wax amatu fi place. Kaana min al jinn, Yàlla mi ko bind moo ko wax, ki gën a xam lépp. Kon dafa nekkoon seen biir te bokkul seen biir. Waaye ba mu nekkee seen biir nag, fa shamalahu al amr, ndigal li concerné ko, ndigal li concerné ko. Waaw, ci misaal tey rek, ci misaal tey, nit ki ci biir këram bu amee doomu dëkkandoom bu ñëw di foosi ak doomam, mu ne foo bi doy na, concerné na xale boobu wala déet? Concerné na ko kay. Wa laysa min abnaihi, mais bokkul ci doom. Mais comme lañ doon def ba ordre fekk leen fa, digle la wala tere, moom da cee nekkoon, wax ci da koy concerné. Loolu kenn du ko déggee ne kon ku waa ji bu waxee rek foo bi doy na rek, force, ñi mu ko wax ay doomam lañ, force la. Mën nga cee am misaal yu dul jeex. Tey am na ay dëkk yoo xamante ni mën na am sax mi ngi des ci réew mi ba léegi, mooy marché yoo xamante ni waxtu sàngam dañu ordonné ñépp ñu tëj, après dañuy tëj marché bi. Ordre boobu pour kan la? Pour ñu jënd ak ñuy jaay la à la base. Mais boo fa doon traversé sa moto yow sa bopp, da lay dugal, da ngay génn marché bi, jëndoo jaayoo, mais ça te concerne parce que heure bi mooy limite bi, dañ koy tëj, kon da ngay génn. Donc loolu rek moo xew. Fa sajada almalaikatu kulluhum ajmauna illa Iblisa aba wastakbara wa kaana min alkafirin. Malaayka yi yépp daal di sujud ngir Aadama, sujudu taxiya. Sujud boobu sujudu nuyoo la woon, nekkul woon sujudu jaamu, du sujudu ibaada, waaye dañ koo nuyoo Aadama alayhi salaam. Ñoom ñëpp ñu wommatu ci ndigalul Yàlla ba mu des Iblis. Ñii wax ne nag malaaka la, li la ñuy sukkandiku mooy siyaaqu aaya bi, malaayka yëpp sujjóot nañ ba mu des Iblis. Déedéet, nusuusul kitaab wa sunna da nga koy boole, soo ko boolee nga xam dégg-dégg bu wér bi. Aaya bi da lay woon rek ne bi ndigal li di ñëw mi ngi fa woon, moom nag mu lànk, aba mu lànk, wastakbara, du sa tur de, du aba de, aba mu lànk, wastakbara mu réy réylu, wa kaana min alkafirin, mu nekk ab yéefar, bokk ci yéefar yi. Thumma shaa Allahu taala, après mu soob Yàlla, an yaqaa ma waqaa fi lsamai, thumma uhbita Adam alayhi salaam wa zawjuhu Hawa. Mu soob Yàlla la xew asamaan xew, Yàlla wàccee Aadama ak soxnaam Hawa, ñu wàcc, du ñoom kese.
Iblis ak njabootam tam dañoo wàcc. Moo tax Yàlla ma ihbitu minha jamian, yéen ñëpp wàcc leen, yéen ñëpp wàcc leen. Dinaa nag yónnee sama njub. Fa imma yatiyannakum, fa imma yatiyanna minni hudan fa man ittabaa hudaya fala xawfun alayhi wala hum yaxzanun. Ci beneen aaya ba fala yadillu wala yashqa. Aaya yu xaw a jege jege tuuti. Yàlla wàcce Aadama ak soxnam Hawa taiban marhuman, mais ñoom bi mu leen di wàccee nag da leen a jéggal, yërëm leen. Lu tax? Fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin, aw fa talaqa aadama min rabbihi, fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin, fa talaqa aadama min rabbihi kalimatun. Ibn Kathir alqaari almakki Abu Ma'bad moom rek mooy jàng loolu. Neuf qiraa yëpp dañuy jàng fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin, Aadama jot ay kàddu ci boromam. Moom day jàng fa talaqa aadama min rabbihi kalimatun, ay kàddu jóge ci sa borom dajeek Aadama. Ñaari maanaa yi benn la. Ba kàddu yooyu ñëwee, Yàlla mu ne fa taaba alayhi, ma nangul ko tuubam. Aaya bu gën a leer mooy rabbana zalamna anfusana, Yàlla ñun de dañoo tooñ suñu bopp, zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Yàlla boo ñu jéggalul, yërëmoo ñu, ñu perte. Yàlla mu ne Yàlla xibaare mu ne dama leen a nangul tuub, fa taaba alayhi. Kon ñoom ñaar bi ñuy wàcc, dañoo wàcc habata taibayni marhumayni, dañoo wàcc nekk ñaar ñu tuub, nekk ñaar ñu yërëm. Wa ahbata aw wa uhbita shaytan mal'unan, ñu wàccee Iblis nag moom mu nekk ku ñu rëbb, parce que Yàlla foofu Yàlla def na ko inna alayka laanati ila yawmi din, yow sori naa la sama yërmande ba bés penc, uxruj, génnal. Li yakuna alsiraa bayna alxaq walbatil. Lii nag mooy xikma Yàlla ci wàccee bi mu leen wàccee ci suuf, mooy ñaari camp yi war a nekk ci kaw suuf jàkkaarloo. Ñii Yàlla mi mu bind seen maam daf leen a wax ne da ngeen a ñëw fii pour defar, ñëw leen fa pour yàq. Njuumte am na, yéen nangu ngeen a dellu ginnaaw tuub. Amma Iblis lam yatub, moom dafa fëttërlu ci kanam boromam tabaraka wa taala. Léegi Yàlla wàccee ko mu nekk ibtila, mu nekk épreuve, nattu ci Aadama ak njabootam. Te loolu am na ay nit ñoo xam ne dañuy nekk ay malaaxida, mooy ay xeet lañ ci ay ate, wala nañ sax ay julit ñoo xamante ni seen aliwe dëgërul. Foo leen fekk am na lu ñu tuddee mushkilatu shar. Wax lu tax Yàlla bind Iblis ak lu bon, lu tax? Li xikmatin, li xikmatin. Yàlla ne woon na li tax ma bind leen li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Bu fekkoonte ne Yàlla tabaraka wa taala daf ñoo bind ñun ñëpp ñu nekk ay awliya, ay saalixuun, aljanna ak safara day am sens. Mën nga wax kii ak a baax, mën na ko wax kii ak a baax, fekk da nga gis lu bon. Lampe bi ak a leer, daa fekk ñu xam lëndëm. Diw ak a njool, daa fekk ñu xam gàtt. Diw ak a gàtt, daa fekk ñu xam njool. Boo ko gisee ni ku am yaram la, dafa fekk ñu gis ku amul yaram. Boo gisee ku tuuti la, dafa fekk. Loolu mooy les contrastes, les dualités yi nga xam ne moo jox dund bi sens ci àdduna ak ci diine. Àdduna bu nekkoon lépp lëndëm la, comme ni ko Yàlla waxee, wala lépp bëccëg la, wala lépp tàng, lépp sedd, konoon maanaam doomu aadama du sax mën a dund, déedéet. Naka noonu Yàlla defalul kenn kenn sa dund lépp nekk bànneex ak jàmm kese kese kese, abadan. Naka noonu tamit deful kenn koo xam ne lépp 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 mettit la, naqar amul, amul. Loolu mu boole noonu, loolu moo jox dund bi sens. École bu fekkoonte ne at mi ak redoubler amul, école du am sens.
Yaa ngi dégg? Ah, bu fekkoonte ne ñépp ñoo tolloo xel, élève excellent, leçon non su, du am valeur, du am sens, du am sens. Donc fa bi diddiha tatamayazu al ashyaau. Ah, mbir yi seeni contraire ñoo leen di leeral, jox leen dayoo bi ñu am. Iman mi ngi amee valeur parce que kufr dafa am. Taa, topp, mi ngi am valeur parce que mooy dafa am. Moo tax gis nga malaayka yi ni ñu doxalee ak Yàlla dellu ginnaaw, Aadama ak Xawaa ni ñu doxalee ak Yàlla dellu ginnaaw, contraire bi Iblis. Ñii dañoo nangul Yàlla, kii fettar la. Léegi nag Borom bi tabaraka wa taala ci xereñam loolu la teg ci kaw suuf ba man ak yow ak keneen lay tax ñu dajeek moom ëllëg mu gërëm ñu, mooy épreuve yi mu teg sunu kanam. On a su les surmonter. Jéem nañ sunu kem kàttan ba moom mu xam ko, moytu loolu. Maanaam tey jii amul sens, te mën na nekk nag, mën na nekk, mais bu amoon, non seulement amul sens, te yàqute yu bari lay indi. Mooy ñu ne gouvernement bi tabax na ay école, tabax ay université, mais soxlawul ku fa inscrire. Yow daal nekkal sénégalais rek, ñu ne la am nga entrée en sixième, am nga BFEM, am nga doctorat. Loolu dina am sens. Mooy ki inscrire ak ki inscrire ñoo yem, ki assidu di dem di jàngi ak ki sécher les cours di daw ñoo yem, ki ñëw classe di suivre ak koo xam ne perturbateur la classe ñoo yem, ki def devoir ak ki ko deful ñoo yem, ki def examen ak ki ko deful ñoo yem. Ah, xam nga, maanaam physiquement mën na nekk, mais loolu caaxaan mënu ko gën a. Alal ji nga sànq tabax, recruter ay jàngalekat, ban sens la am? Ah, ban sens la am? Tëral ay commission, ñu dem ba teg ay muqararaat, mooy des œuvres au programme. Loolu yëpp ñu ne jarul inscrire, toog leen seen kër rek, soyez sénégalais et vous aurez tous vos diplômes. Mën na nekk, mais amul sens. Wala sëriñ daara boo xam ne dañ lay indil ay ndongo, ñu indi xale yi, nga naa ñi ay xale lañ, waaw, yéen ñëpp, nu mu tuddati, jàppale naa leen samay ndongo, mais jarul ngeen di jàng si. Nit mën na ko wax, mais amul sens. Il faut xale yi jàng si, ñu xool kan moo bëgg jàng, ku bañ jàng, kuy sonn ci jàngam, koo xam ne day tappale rek, ku neex xel, ku neexul xel, ah, koo xam ne maanaam xel mi naqari na mais dafa bëgg, ak koo xam ne xel mi neex na mais dafa saay-saay. Ku nekk am noo ko war a gérer pédagogiquement. Donc pour wax rek ne dualité yi, contraste yi, wuute yooyu am, loolu mooy jox valeur lépp lu ñu tuddee valeur. Le mot valeur ci français, ah, le mot qiyam ci arab, boo ñëwee ci wolof ñu ne la ay jikko yu rafet. Làkk boo mënti dugg, lu tax ñu wax loolu? Parce que safaan yi ñoo fa nekk. Bu vice amul woon, valeur du am. Kon ngir lan jaamaarloo diggante dëgg ak neen nekk ci kaw suuf, am ñu sonn di défendre dëggu Yàlla, am ay saay-saay yu jàkkaarloo ñoom di xeex dëggu Yàlla, am ñu sonn di xeex lu bon li fi Yàlla tere, am saay-saay yu jàkkaarloo ñoom di dundal lu bon li Yàlla tere. Lii moo waral bu ñu teewee ëllëg yawmal qiyaamati, Yàlla gërëm ñii sonnoon ki dundal dëggam ak delloo caaxaan yi mu tere, waaye mu duma ñi nga xam ne ñoo doon bañ dëggam di ko xeex ak ñu tasaare mbon ak nen bu mu tere. Wa amara bi imarati al ard, Yàlla digle ñu daal di dund, dëkk suuf, peuplé ko. Fa kaana annaas ummatan waxida. Ci tàmbali nit ñi dañoo nekkoon benn benn xeet ci kaw benn yoon, benn diine. Kaana annaasu ummatan waxidatan, kaana annaasu ummatan waxidatan. Yàlla mu ne nit ñi dañoo nekkoon ci kaw benn diine. Ci beneen aaya ma, wa ma kaana annaasu illa ummatan waxidatan faxtalafu. Nit ñi nekk woon lu dul nekk ci kaw benn diine, après ñu wuute. Ay Yunus boobu moo waral Ubay ibn Kaab bu daan jàng qiraa tafsiriya, saxaaba yi am nañ ay jàng yoo xam ne dañ ci daan firi Alquran. Lu yaatu la, xam-xam la boo xam ne min ahammi al ulum fi ilmi tafsir. Bu Ubay bu yegsi woon di jàng aaya Baqara bi, kaana naasu ummatan waxidatan, xam nga Yàlla dafa automatiquement fa baata Allah. Am na lu xew. Dañoo nekkoon ci benn yoon, benn diine, Yàlla yebal ay yoon, lu xew?
Ay Yunus bi moo ko firi: wa ma kaana naasu illa ummatan waxidatan faxtalafu. Ubay doon wax kaana naasu ummatan waxidatan faxtalafu fa baasa Allah. Mu nekk jàngin buy firi aaya boobu. Dañoo nekkoon ñoom ñëpp ala tawxid, ci wéetal Yàlla, wa nabdi shirk, ak delloo bokkaale, xeex bokkaale. Wa kaana cheytaan, Iblis moom, yas'a li igwaai nnaas an sirati llahi almustaqim. Moom yitteem yëpp mooy détourner nit ñi, dérouter leen, wàccee leen yoonu Yàlla bu jub bi. Maanaam mu wàccee leen ci tawxid, teg leen ci shirk, parce que moom loolu la def, moom loolu la def. Moom dafa jël bakkanam def ko yàllaam. Ittaxada, afaraayta man ittaxada ilahahu hawa. Iblis ittaxada ilahahu hawa. Loolu moo tax ci kanam Yàlla mu ne: Yàlla, defuma li nga wax, maa bañ, aba, defuma ko. Faxtalafa annaas, ba nga xam ne nag moom ñëw na ak projet am. Loolu moo sabab nit ñi fañ nekkoon bu njëkk am ci ñenn si ñoom ñu wàcc. Mais Yàlla la soob nag ngir nekkin bi mën a am maanaam valeur boobu ñu wax sànq. Moo tax Ibn Abbas mu ne diggante Aadama alayhi salaam ak Nuux, kaana bayna Aadama wa Nuux, mu ne asharatu qurun, yaani 10 maas, 10 génération. Erreur la boo xam ne ñun sax muccuñ ci at yu yàgg ci ginnaaw, nga koy firee 10 siècle. Qarn, lu ëpp lu ñëw ci kitaab ak sunna, ay maas lay firi, génération. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin. Ay maas la, parce que boo ko defee ay siècle, da ngay am problème, da ngay am problème bu rëy ci at yi dox diggante ñaari yonent yooyu. Donc ay siècle la, siècle bu nekk ak seen espérance de vie, seen dund nam toll woon. Mais 10 siècle la yoo xam ne kenn def fa bàkkaar bokkaale. Rey nit am na, ñaari frère doomu aadama, kii rey na frère am, wax lu dul dëgg am na fa, maanaam bàkkaar am na yu fa am, mais kenn bokkaalewul Yàlla ci 10 maas yoon. Bee mu ñëw xeetu yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wasalaam, seytaane ñëw nax seeni baay, nax bu xaw a woyof. Ginnaaw gi nag mu ñëw nax sët yi nag, nax bu jéggi dayo. Mooy amoon nañ ay maam, Wadd, Suwaa, Yaxuusa, Yaxuqa, Nasr, juróomi nit ñu baaxoon. Kaanu rijaalan saalihin. Ñii nii ñu faatu, Iblis ñëw mu ne seen doom yi, kon ñooñu ñooy baayu ñi daanu ci shirk bi dëggantaan, waaye ñi daanu dëggantaan ñooy sëtu ñu baax ñi. Mu ñëw ci ñi ci digg bi, moo leen: yéen seen baay yi, da ngeen leen bëgg a fàtte nii rek ak ni ñu baaxee woon. Au moins da ngeen di représenter seen jëmm yi, bu ngeen leen di gis da ngeen di fàttali ko mbaax bi ñu nekkoon, ngeen di gën a góorgóorlu. Maanaam ci tàmbali daf leen a sant ñu def ay tamathil, ay statuette, ngir lan? Li zikra, ngir fàttaliku, xatta yanshatu fi ataa, ngir ñu sawar ci topp Yàlla. Lii moo nekkoon début bi. Moo tax gis nga nit ku bon, mooy nitu bidaa, mooy occidentaux yi, ñoom ñëpp seeni projet muxattata, mashruat muxattata, c'est des projets réfléchis, mûris. Dañ koy def ay étapes, yàkkamtuwuñu dara. Am nañ fuñ jëm, am na fuñ jëm. Boo leen xamul ba ñu jël la ci début bi, bu la Yàlla dimbaliwul rek da ngay dem. Donc li la teg ci tàmbali bi mooy ñii da ngeen leen fàttaliku, ngeen di gën a nekk ay jullit, gën a nekk ñu topp Yàlla. Ñoon ñu ah, lu rafet la, ñoo defar statuette yi. Mais ba léegi amul ci ñoom benn aqida, ñu ngi ci tawxiid ñoom ñooñu. Maas googu faatu, génération boobu faatu, mu ñëw ci sët yi nag, mu ne: yéen xanaa xamoo leen ne mbaax bi ngeen di dégg seen baay yëpp, ñu ngi ko jëlee ci ñaan ñii, yaakaar ñii, wóolu ñii, bi maanaa jaamu ñii. Maanaam yéen seen baay yi, li ngeen leen xamal ci lu baax yëpp, ñu ngi ko amee ci lan? Jaamu ñii, juróom ñii. Ñooñu dëggal ko ci loolu, commencé jaamu juróom ñooñu. Yàlla yabal Nuux alayhi salaatu wasalaam. Kon fa baasa Allahu, bi nit ñi wuutee, fa xtalafa annaas, yaani fi tawxidi, nit ñi wuute ci wéetal Yàlla. Fa minhum man baqiya ala tawxid, am ñu des ci tawxid, wa minhum man waqa fi shirk, maam si ñoom ñu daanu ci shirk. Fa baasa Allahu nabiyina mubashirina wa mundirin, Yàlla nag yebal ay yonent ngir ñu ñëw di xuppe ak di bégle. Xupp nañu ci safara ak yoon yi ci yóbbe, bégal nañu ci aljanna ak yoon yi ci yóbbe. Wa jaala daawatahum ila tawxidi waxida, Yàlla def yonent yooyu seen woote ñoom ñëpp mu jëm ci tawxid, nekk benn daawa, du ñaar.
Laa yaxtalifuuna fiha, wuute wuñ ci. Amul ñaari yonent, amul ñaari yonent kenn ku wax Yàlla mi ci asamaan bind lépp lañ war a jaamu, keneen wax leneen, amul, amul. Naka noonu amul ñaari xibaaru yonent ci Yàlla yu wuute, amul ñaari xibaaru yonent ci malaaka yu wuute, ñaari xibaaru yonent ci àllaaxira yu wuute, ñaari xibaaru yonent ci dogal yu wuute, ñaari xibaaru yonent ci yonent yu wuute. Bi maanaam arkaanul iman, yonent yépp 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 seeni wax benn la ci. Yàlla nag mën naa jox benn yonent xam-xam bu gën a détaillé ci benn point, maanaam ci lu amul sikk sàkk. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mu jàngalee ponk ngëm Yàlla juróom-benn yi ma tudd nii, xam-xam bu yaatu bi ko ci Yàlla jox moo gën a mat, parce que moom moo jot message ba mujj, moo jot message bu mat bi. Waaye ñi ko jiitu lañ wax yépp ñu ci biir waxam, amul contradiction. Masalan tey benn waay su waxoon mu ne lycée Alpha Molo mi ngi ci biir Fulaadu, dëgg la wala du dëgg? Keneen ñëw mu ne lycée bi mi ngi ci Fulaadu mais ci biir Kolda, dëgg la wala du dëgg? Ñoom ñaar dañoo wuute. Keneen ñëw mu ne lycée bi mi ngi ci biir Fulaadu, mi ngi Kolda, mi ngi Sikilo. Aywa, ñooñu wuute wuñu, wuute wuñu. Kii da laa jox information bu xaw a général, kii ñëw di ko gën a xóotal. Loolu am na ci xam-xam bi Yàlla jox yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Loolu nag ci li nga xam ne mooy xibaar yi aju ci Yàlla ak malaayka yi ak téere yi ak yonent yi ak bés penc ak dogal. Amma boo ñëwee ci ashara'i, mooy julli yeeg woor yi, foofu effectivement Yàlla moo xam xeet bu nekk lu mu àttan, mbir yi doon wuute. Li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Yonent yooyu, wa ja'ala li kullin minhum shir'atan wa minhaja, ginnaaw bi ñu dëppoo ci tawxid, Yàlla mu ne ma jox leen ay sharia ak ay doxalin, manhaj moo xamante ni ci la ñuy saxalee xam-xamu sharia boobu mën ko dund. Wa xatamahum bi ashrafihim wa akramihim Muhammad ibni Abdullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla tëjee yonent yooyu ki leen gën a tedd, ki leen gën a noble, gën leen a kawe ci dayo, muy Muhammad doomu Abdullah sallallahu alayhi wa sallam. Wa jaala diinahu huwa almaqbul ba'da bi'thatihi. Yàlla def nag li mu indi diineem fii bi maana al islaamu alxaas bi ko Yàlla jox, wa illa diinul anbiyaai waaxid, diine yonent yi benn diine la te mooy lislaam. Yonent bu nekk nag am na ci islam xaas, mais yonent yëpp islam lañ prêché, prêché wuñu ñaari diine. Moo tax ñun ñi jaar ci école yëpp jëm nañ dugal suñu bopp Yàlla daa am ñetti diine yoo xam ne yépp tawxiid la, trois religions monothéistes. Wax ju bon a ngi noonu. Non seulement Yàlla amul trois religions, benn religion la am, inna diina inda llahi islam. Yàlla benn diine la am, l'islam la tudd. Yonent yëpp ci alquran muslimun lañ tudd, ñu nekk ci tawxiid lañu. Loolu mooy islam. Al islam mooy jébbalu ci Yàlla, al islaamu lillahi bi tawxiid, loolu mooy islam. Mais ñun nag bañ ñu lëntalee ci tawxiid ba nga xam ne nekkatul li gën a rëy ci diine ji, moo tax suñu maam yi réeroon ci jamono boobu tuddee ñu ay jullit, foog ne julli moo gën a rëy ci diine, ñu jëlee ko ci jullit. Wa illa Yàlla doo ko gis mu woo mukk wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu nekk ci diine ji ci turu jullikat yi, amul. Yaa ayyuhal muslimuuna aaya la, yaa ayyuhal ladina amanu aaya la, yaa ayyuhal musalluuna laa wax, wala yaa ayyuhal musalluun, ay yéen ñi julli, amul. Mais Yàlla dina wax innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat, maanaam da leen di woo ci tur yoo xam ne lépp day dellu ci jébbalu biñ jébbalu ci moom ak gëm biñ ko gëm. Loolu mooy cosaanu diine ji, dajale yonent yépp. Julli nag lu rëy la, moo gën a rëy ci lu ñuy jëf. Mu ne kon bi ko Yàlla yónnee moom yonent boobu alayhi salaatu salaam, amatul lu ñu nangul jaam ba yawmal qiyaamati lu dul li ko Yàlla jox. Moo tax yonent bi alayhi salaam mu ne ku ñëw yawmal qiyaamati fekk déggoon nga sama tur ak loo mëntoon a gëm, mu joxe ci misaal juif ak chrétien, yahud ak nasara, mais ñeneen ñëpp dañ cee dugg. Bu fekkee dégg nga ma, nga faatu te gëmoo li ma Yàlla jox, lu dul ne nitu safara ngay doon. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal: Walladi nafsu Muhammadin bi yadi la yasmau bi ahadun min hadihi al umma la yahudiyun wala nasraniyun thumma yamuutu walam yu'min billadi ursiltu bihi illa kaana min ashaabi nnaar. Axrajahu Muslim. Mooy xadis mi ngeen dégg noonu. Wa jaala diinahu akmala al adyaani, yaani akmala alsharaia. Borom xam-xam yi dinañ def li ñu tuddee tawassu yenn saa yi fil alfaaz. Bu ñu xasee comprendre ne yonent yi wuute wuñu ci cosaanu diine ak diine bu nu mu tudd, loolu bu ñu ko xasee comprendre, après baat bi ñu utiliser amatul problème. Maanaam ñoom dañuy wax la mushahata fi listilaax. Bu fekkee li ñuy wax man a yow benn la, bu ñu xëccoo ci tur bi lii, bu fekkee man ak yow, maanaam da nga may yónni ne ma demal ci kaw, demal ci biir jàkka ji, ci taabal bi am na fa benn gurdu, ñi naan guttu, bouteille bu nekk ci kaw taabal bi def ndox. Man sama xel, sama xol, man lan ma indi la ngoddu gi. Fekk man li may wax lii laa ci jublu, yow li ngay wax lii nga ci jublu, mais buñ perte temps, non gurtu la, ngoddu la, déedéet. Li nga wax man dama koy waxee ni, yow nga koy waxee ni. Loolu boroom xam-xam ñu ne buñ xasee bokk lu ñuy wax rek, soxlaatul xëccoo ci baat bi nga jëfandikoo, parce que baat bi pour lan la? Pour communiquer kese la, lil muxaataba rek la, pour ñu déggante la. Buñ xasee xam ne li ñuy wax nii benn la, après nii nga ko waxee, nee laa ko waxee, du nekk problème. Ba mu des nag wax joo xam ne moom day leer ne tekkeetul li kii di wax wala li kii di wax, bu nekkee mbiri àdduna yi wala ci diine, tekkeetul dëgg biñ bëgg a xamle. Borom xam-xam yi dañuy wuti ci ay définition, ñiy jàngale toujours dañ koy wax na la, mais li ñuy wax benn la. Bu fekkoonte ne définition yi dañoo wuute ba nga xam ne wuute ñàkk mën a ànd la, su boobaa am na buy dëgg, am na bu nekk neen. Kon li mu bëgg a wax fii mooy Yàlla tabaraka wa taala, sharia bi mu jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sharia bi gën a mat. Wamtanna bi ikmaalihi lahu subhanahu wa taala. Yàlla def ngëneel boo xam ne defal na ko yonantam, defal ko xeet bi, mooy ci moom la matalee lii di sharia ak diine. Wa qaala taala: al yawma akmaltu lakum diinakum. Yàlla mu màgg mi mu ne tey laa matal seen diine. Wa atmamtu alaykum nicmati, ma mottali si seen kaw samay xéewal. Wa raditu lakum al islaama diina, ma gërëmal leen lislaam muy diine. Waxtassa hada diinu bi xaasiya azima. Diine bii nag am na ay jagoo, ay particularité yu mag. Wa hiya an Allaha takallafa bi xifdihi. Yàlla moo sas boppam téere bi nga xam ne mooy cosaanu lii gide waa xeet bii, li leen di ommat jëmal leen ci njubu Yàlla. Téere boobu Yàlla tabaraka wa taala moo sas boppam ne da koy sàmm, kenn mënu koo yàq di ko altérer, mënul nekk. Amaa ñu jiitu woon, Yàlla mu ne ñoom laa delloo woon sàmm gi, bi mastuxfidu min kitaabillah, bi mastuxfidu min kitaabillah, ci li ñu leen santoon ñoom ñu wattu ko ci téere Yàlla. Moo tax xeet yi jiitu ñoom, plus jamono doon dem, plus seeni téere di am problème, di am problème. Moo tax tey nit ki bu demee muy def li ñu tuddee an naqdu nassi, mooy la critique textuelle fi nusus al yahudiya wa nasraniya sur les textes bibliques, mais da ngay gis loo xam ne maa yandaa lahul jabin, lu yéeme ngay gis. Maanaam mën nga gis benn naasix, mooy ñi daan recopier, muy recopier ba yegg fenn, mu gis mu ne lii phrase bi am na problème, mu bind ci côté bi signalé hada fii xata. Beneen waa ñëw ginnaawam, gis comme dafa def flèche bi, mu ñëw dugal ko foofu, hada fii xata, mu ñëw dugal ko ci biir texte. Est-ce que comprendre li ma wax? Dafa mel ni jullit bu tiimoon benn aliwa taalibe bu doon tari. Am na ay daara dañuy tari ci aliwa, rawatina ñi nga xam ne mënuñu wax ak yooyu, dañuy tari ci bind. Mu bind iyyaka na'budu Wa iyyaka nasta'inu wahdaka. Cheikh bi ñëw def benn tere, mu ne hada xata'un. Benn waay ñëw dugal ko foofu. Léegi moom, non seulement nee na gaa ji dool na waxdahu, moom mu ñëw bind iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu waxdahu wa hada xata'un, ihdina sirata almustaqim. Wallahi, ak yi yu ko gën a doy waar, ak yu ko gën a doy waar. Moo tax téere yooyu mujj Yàlla tabaraka wa taala mu ne soppi nañ ko ci ay endroit. Yuharrifuna alkalima. Aywa, mais nag du lépp. Moo tax mu ne min baadi mawaadi. Ba léegi am na fa loo xam ne loolu nag ñi màcc ci loolu ñooy dem di ko xool, ndax Alquran ci boppam am na nu ñu ci delloo. Fa in kunta fi shakkin mimma nazzalna alayka wa nazzalna alayka fas'al alladina yaqra'una alkitaba min qabl, ak aay yu mel noonu. Ñooñu buñ ci delloo danañ gis ba léegi ay aaya yoo xamante ni ñoom Alquran wala xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamaman kiif kiif, ñu xam ne lii min baqaaya al waxyu, lii ki ndesitu waxyu bi Yàlla juju ci la bokk. Loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ñoom li ñuy wax, kaay leen ma jàngaleen règle bi: laa tusaddiquhum wala tukadibuhum. Loolu mooy li nga xam ne gisuñu ko ci kitaab ak sunna. Liñ gis ci kitaab ak sunna ñaar la par rapport ak ñoom sunu téere ak ñoom li nga xam ne moom lañ fi téye jamono ji. Nga xam ne tey boo jëlee ñi ñuy tuddee chrétiens yi, la ñu yor ci ay manuscrits mu ëpp 100 000, benn bu niroog moromam amul. Loolu yóbbee leen téere ñi, nu mu tuddati, bible hébraïque, bible samaritain yi, bible orthodoxe yi nga xam ne ñoo xaw a méngoog tuuti catholique yi, bible protestant yi, bible orthodoxe yi Éthiopie yi, kenn xam. Bu ñu comparé danañ fekk effectivement yoo xam ne, comme ni ma ko waxee, dafa leer nañ ñu nekk ci kitaab ak sunna. Yooyu ñun dañ koy dëggal parce que sunu wax bi moo ko dëggal. Am yoo xam ne Alxuraan sunna dañ koy weddi weddi bu leer, yooyu dañ koy weddi ñun weddi bu leer. Li ci diggante bi nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne mën ngeen koo nettali, askana leen ko, xaddithu an bani israila wala xaraj, wa ida xaddathukum fala tusaddiquhum wala tukadibuhum. Yéen loolu nga xam ne ci diggante bi la nekk, mën ngeen koo nettali di leen ko dellu, xaddithu an bani israil wala xaraj. Masalan tey bari na ay tur ci turu jamono yonent Yàlla Daawuda, Suleymaan, turu doomu yonent Yàlla Yaqub yi ñëwul ci kitaab ak sunna. Ci téere yooyu nga koy fekk. Ki koy wax day wax comme ni mu ñëwee ci Injil bi ne rakku Yuusuf Benyamin la tuddoon, foofu la ñëw delloo nga leen. Léegi nag laa tusaddiq wala tukadib, bul ne dëgg la, bul ne du dëgg. Lu tax? Mën nga wax ne dëgg la fekk ci liñ soppi la bokk, nga askane ko Yàlla. Mën nga wax du dëgg fekk ci li wér tas fa la bokk, nga weddi Yàlla. Donc loolu mooy règle bi tënk nunu ni ñuy jëflante ak seen mbir yooyu. Mais encore une fois, nekkul ku mu neex rek nga ne xaaral ma dem dañ ko kumpa, déedéet. Yonent bi alayhi salaam, bi mu gisee ne Omar mii fi mu toll warul laal téere yooyu, mu fekk ko ci loxoom, Omar naan ah, gis naa fi lu rafet, dafa mer, mu jël ko mu xotti ko. Qaala a mutahawwikuuna antum yabna alxataab, da ngeen a gëlëm ba léegi wala lan? Wallahi laqad jitukum baydaa naqiya, indi naa leen ko mu leer nañ. Walladi nafsi bi yadi law kaana axi Muusa xayyan maa wasiahu illa ittibaa'i. Giñ naa ki yor sama bakkan ci loxoom, sama frère Moussa bu doon dund tey du ko jariñ dara lu mu topp sama ginnaaw. Wax jooju borom xam-xam yi dañuy wax ne da ko wax Omar, fekk jamono boobu Omar amul woon sañ-sañu xool yooyu. Képp comme àtte boobu loolu la ñu lay wax. Aywa, kon am naa xeet bi nag Yàlla moo warlul boppam, mooy inna nahnu nazzalna dhikra, ñun Yàlla ñoo wàccee fàttali gi. Te ci aaye bii ku wax ne zikr kitaab kese la yem, Alxuraan kese, da nga indi dalil te amoo. Li jóge ci Yàlla yépp moo dugg fii, mu jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, zikr la. Yàlla mu ne wa inna lahu la xaafidun, ñun ñoo koy sàmm. Nuñ ko sàmmee nag wuute na. Yàlla sàmm na Alquran sàmm goo xamante ni doo dem ci ñaari dëkk ci jullit ñi ñu ne la waa Kolda Alquran bi lañ yor, mais waa Ziguinchor bi lañ yor, amul. Waa Sénégal, waa Mauritanie amul.
Amma ci xadiis yi, loolu ña ca màcc dëgg dëgg dëgg, ñoom dinañ tiim téere yi, ñu xam ne bii borom xam-xam bi ko doon bind daf ñoo bëgg a wax ne bii wérul, mais ki amul xam-xam boobu da koy liir jàpp ne wér na. Foofu tamit mu laaj teey jëlee ko ci ñoom. Voilà. Al adyaanu samawiya assabiqa, ibaara bi, waxin bi ba léegi, imma ñu déggee ko ci li ma expliqué sànq, wa illa bu dee sens bi ko nit ñi waxee sànq, diine yi jógee asamaan yi jiitu, wax ju bon la, wax ju yàqu. Moo tax dañuy wax ne mboolem ñu ko jëfandikoo ci ahlu sunna ñu xam leen, mafhum bu njëkk bi lañ ci jublu, tawassu moo leen ci dugal. Wa illa nag li jaadu mooy bàyyi ko. Loolu mooy li jaadu. Maanaam wax boo xam ne faaw nga leeral nit ñi ne fii la wéree, waxal ni mu wéree rek, waxal ni mu wéree. Man nag wax dëgg, awma woon jotu def muqaarana diggante tënk bi mbokk bi tënk ak cosaanu téere bi. Yor naa ñaar yëpp, mais liggéey boobu moom, awma woon temps def ko, parce que li ma gën a yitteel mooy téere bi ma lii li cheikh bi bind. Li ma gën a yitteel mooy dawra bi lii la ma waajal ko. Am ma am temps, te loolu dina am solo, xool est-ce que baat yu mel nii cheikh bi ci cosaan noonu la ko waxee. Même moom bu ko waxee dañuy wax ne al awla mooy bàyyi. Ama bu fekkee mbokk bi ci tënk moo ko wax, su boobaa moom la ñuy delloo erreur, duñ ko delloo cheikh bi. Wa kull al adyan as-samawiya as-sabiqa wa kullun Allahu xafidaha ila ulamaiha. Bi maana sharai yonent yi jiitu te nekk wax yu Yàlla bàyyee ko asamaan, boo ci jël Yàlla ma ngi ko doon sàmm di ko jaarale ci borom xam-xam ya. Fa daxala fi diinihim taxrif. Loolu ba muy dem di faible, yóbbee na seen diine, bi maanaa seen sharia, altération, maanaam soppi dugg ci. Wa ama al islam, yani wa ama al islam al xaas alladi unzila ala Muhammad aw bu'itha bihi, amma islam bu particulier bi nga xam ne Yàlla moom la jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fa huwa baaqin, moom dafa des, lam yataxayyar minhu xarfun fi kitaabillah. Amul benn lettre, benn lettre bu puusu ci téere Yàlla bi wala mu soppeeku, amul. Te ñi ko jéem ñépp baa'u bil xusraan. Moom ñi ko jéem ñépp, ils ont été voués à l'échec. Waaw. Alxuraan moom taxawal biir Fulaadu nga koy jàng di ko soppi, waa Fulaadu ñoo lay wax lee lii bokku ci, wala tëm nga fii. Demal biir Kajoor ñu wax la même chose, demal biir Bawol ñu wax la même chose, demal Saalum, loolu ci Sénégal gii. Foo dem ci réewu jullit ñi, Yàlla noonu la def ak téereem bi. Nit munu cee, laa yaatihi al-baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi, tanzilun min hakimin. Gis nga xikma bi encore. Téere bi Yàlla mu ne neen mënu koo dikkee kanam, mënu koo dikkee ginnaaw, parce que mi ngi jógee ci ki xereñ tam xam-xam. Mu ne yutla kama nazala ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Téere bi ñu ngi koy jàng tey comme ni mu wàccee ci yonent bi alayhi salaam. Am na équipe, fariq min al mustashriqin, équipe ci ay orientaliste, dañu teg benn projet, ñu nekk ci ba dee, seeni élèves jël ko. Ñooñu nekk ci ba dee, seen élèves jël ko, ñu def ko ba mu def 3 siècles. Li ñuy wër ci àdduna bi mooy manuscrit Alquran yu wuute. Ñu mujj def conclusion, ñu ne vraiment wër nañ ba sonn na, fattashna wa naqabna an nusakh alquran ala marri tarix, asa an na'thura ala nuskhatayn mukhtalifatayn linabuha bi anna kitabakum hada muharraf wa lam yabqa ala aslihi, lakinna lam na'thur ala shay. والحقيقة أن الكتاب الذي تقرؤونه الآن هو نفس الكتاب الذي كان يقرأ في عصر نبيكم. Ñu ne ñun de sonn nañu, gëstu, wëlbati, xóotal pendant ñetti siècle. Suñu yitte mooy ñu gis ñaari maxtuut, manuscrit, ci Alquran, ci taarix yu wuute, ngir ñu wax ne seen téere bi wéru. Mais wax dëgg Yàlla, gisuñu ko. Moo tax mënuñu lu wax ne téere bi ngeen di jàng nii Mooy exactement bi ñu doon jàng seen jamono yonent. Ñun dañuy wax alayhi salaatu wasalaam. Lii mooy situation alquran. Noonu la ko Yàlla sàmmee tamit wa sunnata rasuli alayhi salaatu wasalaam. Noonu la Yàlla sàmmee sunna yonent bi alayhi salaam. Qayyada allahu laha rijalan, Yàlla moo tàggat ay góor, ay borom xam-xam, ay ndongo ngir ñu wattu sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Rawawha, ñu mokkal ko, di ko jottali. Wa rijalan naqadu asanidaha, Yàlla tàggat borom xam-xam yoo xam ne chaîne de transmission yi comme seen rëdd loxo yi lañ ko xamee. Gis nga jamono bi ñuy dund, góor googu nekk Madina, ñu koy wax muhaddithul Madina, rayxaanatul Madina, Cheikh Abdul Muhsin Al Abbad xafidahullah. Ku Yàlla dimbali woon ba nga fekkee jataayu xadiisam balaa mu koy arrêté, ndax fu mu toll nii dafa xaw a faible, dafa xaw a faible. Mi ngi ci 93 jàpp 94. Ci la ñaan kilifa réew ma nañ ko jéggal ci jataay yi mu doon jàngale ci masjidu nabawi. Ñun Yàlla dogal ñu fekk ko fa ay yoon. Mais góor gi silmaxana bu kenn xamul bu yàgg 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 yàgg, mais buy jàngale xadiis, da nga gis ci moom loo xam ne néew na keneen koo koy gis. Waaw, xanaa ku ko xaw a jege ñu ko doon gis, ku mel ni Cheikh Mouhamad al Wallawi rahmatullahi alayhi. Cheikh Ahmad al Najmi dafa wax mu ne Cheikh Abdou Muhsin, wallahi bu ma lay déglu dama lay ñee. Maanaam yenn saa yi sax nga gis ne waa xalaqa bi dañuy yéemu ba ñenn ñi li ñu doon bind dañ koy arrêté, ngir góor gi ba léegi takk bi mu takk asaanid yi, xam rijaal yi, góor yi, kooku diw la, doomu diw, moo jàngal ci diw, moo jàngal diw. Kooku xadisam xarraja lahu al-Buxaari wa Muslim, xadisam Buxaari Muslim kese nga koy fekk. Xarraja lahu ashaabu sunan illa Aba Daawud, ashaabu sunan lépp génne nañ ko, mais Abu Daawud amu fa xadis. Xarraja lahu ashaabu kutub sitta illa Nasaa'i, borom juróom benn téere génne nañ ko ba mu des Nasaa'i. Sëñ bi, loo xam ne dafa yéeme, dafa yéeme. Loolu ci jamono bii la xew. Kay fa jamono saxaaba yi nga xam ne ñoom ñoo déggee ci Yàlla yónni? Kay fa jamono taabiuna yi nga xam ne ñoom saxaaba yi dong ñoo dox seen diggante bi? Maanaam bu nekkee xam-xam bi mi ngi leer ba léegi, nattal naka la leeree woon dem. Yàlla moo tàggat jëmm yooyu, ñenn ci ñoom bind, dañu tuddee kutubu rijal, téere yi nga xam ne fa ngay fekk ñi nettali xadiis yi. Ku ne xam nañ foo juddoo, foo jaar, ku la jàngal. Ba tax na ci biir ilmul xadiis am na ay mabaaxis yu sew a sew a sew a sew. Bokk na ci lan? Maarifatu masalan al asma wa kuna. Mooy dañoo dem ba développé science spéciale ci xam ñiy nettali nuñ tudd ak nuñ leen doon woowee. Balaa ngay foog ne sanad bii ak bii ñaar ñi ci nekk bokkuñu, fekk kenn ki la. Yaa ngi dégg? Ci misaal tey, bu ma toogee si jàkka ji ma ne ana Abu Mariam, jàpp naa ne xel yu ëpp ci benn nit la ñuy dem. Loolu man ak ma ne ana Bokar, seen xel day wëlbatiku, fi mu demoon lay demaat rek. Ki xamul nag ne ismuhu Bokar wa kunyatuhu Abu Mariam, mun na gis ñaari texte bii mu signé ko Bokar, bi mu signé ko Abu Mariam, mu ne ñaar nit a ko bind. Yàlla ba mu def erreur nag, jàpp ne ñaar nit ñi, kii mi ngi dëkkoon Saalum, kii mi ngi dëkk Fulaaba. Après mu ne kii moom ku wér la, kon riwaayam wér na, kii moom daif la, riwaaya bi dafa daif. Yooyu dal na ay nit, ñeneen corrigé leen. La ñu ne bunt bi dañ ko ubbi xatta la yudanna arraawi alwaxid raawiyaan, balaa ngay njort benn nettalikat ne ay nettalikat yu wuute la. Kadalika yenn saa yi am nit ñoo xam ne dañuy bokk tur, dañuy bokk tur, bokk dëkk. Tey Bokar a ngi ne, beneen Bokar a ngi, buñ bokkoon sant rek, mbokk yi bañ amee ci yooyu ñu mel ni Mouhamad Ndiaye yu bari, dañoo Mouhamad Ndiaye Thiès, Mouhamad Ndiaye Koki, Mouhamed Ndiaye colonel, Mouhamed Ndiaye professeur, Mouhamed Ndiaye njaaxum. Boobu moom ñu ko xam bariwuñu. Mouhamed Ndiaye kalam. Bu ci nekk ñi ko xam xam nañ bu ñu waxee kalam. Yenn saa yi ñu bokk tur, bokk dëkk, bokk turi sëriñ. Imma ñu yéeg ci sëriñ bi ci kaw, wala ñu wàcc ci ndongo yi pour taaxale leen. Xam-xam bu yéeme boo xam ne ba léegi noonu lislaam yi ko dem gëstu, gis règle yi mu tege, dañoo teg seeni loxo. Dañoo teg seeni loxo. Mooy, wallahi alazim, xoolal al ahadith ad daifa, xadis yi gën a daif, yi gën a daif yi nekk ci téere jullit ñi, ñoo gën a wér kutubul yahud wa nasara, ñoo gën a wér al injil al muharraf wa tawrat al muharrafa, li anna laysa laha asanid. Même chaîne yu faible yi sax xam nañ faible yi ko rapporté, mais texte yële ni injil de Luc, mënuñu la wax lu ko booleeg Luc, mënuñu ko, mënuñu ko. Te seen biir am nañu i'tiraaf la. Donc Yàlla sàmm bu yéeme la sàmm wax yu xeet bi. Te lii nii nekkul lu dul junj. Ku la ko gën a xam, moo tax boroom xam-xam yi ñooy akmalu naasi imaanan wa ashaddu naasi xashyatan lillah, parce que seen xam-xam ci li ma junj nii moo gën a xóot. Ba tax na ñoom yaqin bi ñu am ci wax yu bi kenn amul, kenn amul. Kon ñooñu borom bi tabaraka wa taala moo leen tàggat, naqadu asanidaha, ñu dem jàngat chaîne yi, di ko acté, di ko acté, di ko critiquer. Wa rijalan xafiduha amalan. Waaye ginnaaw bu Yàlla tàggatee ñi ko sàmm ci wàllu xam-xam, noonu itam la Yàlla tàggat ci jullit ñi ñoo xam ne sàmm nañ ko ci jëfe. Ba masalan tey mën ngaa gis koo xamante ni moom jàng na julli jàng bu wér, jàngal nañ ko ko, wax ko ne ko lii dalilam nangam la, après mu fàtte àddina yépp, mais mi ngi koy def lu normal. Jamono boobu kenn du ko wax arrêté sa julli bi ba nga demaan mokkal àddina yi, déedéet, julleem bi dafa wér. Mais nag ki téye jëf ji boole mokkal àddina yi, xam nga sikk sàkk amul ne kooku moo gën a mën a sàmm julleem, parce que moom bés bu naroon a juum day xam ne texte bi lii la, bés bu gisee ku juum day xam ne texte bi lële la. Kon Yàlla dafa sàmm waxyu bi ci nekkinam, waaye sàmm ko tamit ci tàggat xeet bi ñu koy jëfe. Ba tax na julli sànkuwul, azaka sànkuwul, aj Màkka sànkuwul, miraas sànkuwul, jàng alquran sànkuwul. Lu ci nekk rek borom bi tabaraka wa taala tàggat na ñoo xam ne dañ koy jëfe ba au delà de li ñu tuddee al ilmu nazari, mooy xam-xam bi nga xam ne dañ koy jàngi, comprendre ko, dégg ko, dañ koy jëfe, pratiquer ko ba nga xam ne du sànku. Wa kaana min xifdillahi li hada ddin an qayyada li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sahabatahu alkiram. Bokk na ci ni Yàlla sàmmee diine ji mooy mu tàggatal yonent bi alayhi salatu wasalaam ay àndandoo yu tedd, wa radiya anhum, Yàlla gërëm leen, wa xamaluhu wa fahimuhu alfahma almatin. Ñu yenu wax bi Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg ko dégg bu xóot. Wa naqaluhu ila nnaas an naql al amin, ba pare ñu jottali ko nit ñi tamit jottali bu wóor. Saxaaba yi dañoo takk takk bu wóor, jottali jottali bu wóor. Te nag Yàlla moo leen tagg. Yàlla tabaraka wa taala bu leen wóoluwul woon ngir ñoom ñu nekk la génération chargée de la transmission, du leen boole ak yonent bi alayhi salatu wasalaam. Moo tax Abu Zur'a ar-Razi mu ne ñiy wax wax ju ñaaw ci saxaaba yi, mu ne seen jubluwaay du saxaaba yi de, déedéet. Qaala: alquranu indana xaq, ñun alquran bii ci ñun dëgg la, lu wér péng la. Wa sunnatu indana xaq, sunna ci ñun lu wér la, dëgg la, sik sàkk amu ci. Walam yuaddi ilayna alkitaba wa sunna illa asxaaba rasulillah, illa asxaabu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Te jottali wuñu alquran sunna loolu saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoom lan lañ namm? Fa araadu, yani bi taanihim jarxa shuhudina. Wax yu bon yi ñuy wax ci saxaaba yi, dañoo bëgg a discréditer saxaaba yi, dañoo bëgg a jam ñi ngi jottali kitaab ak sunna. Ngir lan? Ñu neenal islam.
Ñu dugal ci xel yi sikk sàkk lislaam. Araadu bi dalika jarxa shuhudina, dañ bëgg a jam, sikkal suñu témoin. Ñooñu, ils sont les témoins de la révélation. Alquran si seen dund la doon wàcc. Yàlla di wax, dama ko wàccee ci ay étape, ci ay jamono. Wa quranan farraqnaahu li taqra'ahu ala nnaasi ala mukth wa nazzalnaahu tanzila. Man Yàlla maa ko wàccee ci ay fraction, ci ay fragment, ci ay jamono, ci ay circonstances, ci ay xew-xew. Xew-xew yooyu dund saxaaba yi la. Ngir lan la? Ngir ñoom ñu gën koo mën a takk, gën koo mën a dégg. Abu Zur'a Ar-Razi mu ne gars yi nag, bi ñu demee di jam suñu témoins yooyu nga xam ne ñooy les témoins oculaires de la révélation, ñooy les premiers pratiquants exécutants de la révélation, ñoo njëkk a jëfee li Yàlla wax yu ci kanam ki Yàlla yebal, ba Yàlla na gërëm na leen ci kanamam. Mu ne loolu ñu namm nag, ñoom ñoo ko gën a yelloo. Wal jarxu bihim awla wa hum zanadiqa. Ñi joxoñ saxaaba yi di leen tuumaal, ñoom rek ñoo yelloo ñu joxoñ leen, tuumaal leen, te ñii ay yéefar la ñuy mbubboo diine. Mi ngi ci gënoon a jublu ñi nga xam ne ñooy ar-rafida at-ta'inuuna fi ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kon saxaaba yi dañ koo yenu. Ak taxamul mbir la, maanaam nit ki mën naa mokkal dara te déggu ko, wala dégg bi des na. Moo tax Yonent bi sallam: fa rubba xaamili fiqhin laysa bi faqih, wa rubba xaamili fiqhin ila man huwa afqah minhu. Mu ne bari na ku yenu xam-xam boo xam ne moom sax déggu ko, moom sax déggu ko. Maanaam benn waaye mën na ñëw rek mu dégg, ci exemple ñu ne deux lignes parallèles ne peuvent pas se toucher. Mu mokkal phrase bi, foo ko fekk mu naan la deux lignes parallèles ne peuvent pas se toucher, mais soo nekk lu muy firi, moom xamu ko, moom xamu ko. Kooku mooy koo xam ne xaamil fiq wa laysa bi faqih. Am na koo xam ne am na ci dégg-dégg, mais am na keneen ku ci am dégg-dégg bu gën a xóot. Am na koo xam ne mën na jàpp ne bu ñu waxee deux lignes parallèles mooy ñaari dagg ci lu ñu gàtt, mënuñu daje. Mu daje keneen, mu ne ko déedéet, lu ñu gudd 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 jusqu'à l'infini ba yawmal qiyaamati duñ mës a daje. Ku njëkk ki déggul dara, ku ci digg bi am na tàmbali dégg, mais am na tuuti lënt, ku mujj ki ne ko lii mooy dégg-dégg bi nga xam ne leneen du wuteeg moom di wér, lii mooy dégg-dégg. Kon taxammul lenn la, saxaaba yi taxammalu wa fahimu, dañoo yenu dégg. Parce que buntu xam-xamu xadiis am na lu ñu tuddee sinnu taxammul, mooy am na at boo xam ne bu nekkee nit ki am na ko, ñu gis ci moom ràññee ak xel mu neex, ñu toog jëmmi jamono muy nettali mbir naan mi ngi xewee bi ma amee at yooyu, mu nekk boroom xel mu neex, nekk ku dëgg, ku wóor, dañ ko koy nangul. Loolu mooy 5 ans ci xale boo xam ne nag il est remarqué ne xel mi dafa neex, day takk ba pare, du soskat. Kooku day màgg di nettali ay mbir yu xewoon bu muy am 5 at, dañ ko koy dëggalal. Bokk na ci yooyu xadis bu nekk Sahih Buxaari, xadisu Ibn Salama, nga xam ne bi mu amee 6 ans la nekk imaamu seen koñ. Mu amee 6 ans, mu ne sama baay day liggéey, mbooloo yi di romb di wax ne ñi ngi dem ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Boobu ñoom gëm nañ. Mu ne saa yuñ dëppee ñu laaj leen lan ngeen jëlee foofu ci alquran ju bees, wax bu bees. Mu ne lu ñëw moom da koy mokkal. Bañ demee ba seen gox boobu toll ci war a am jullikaay, mu ne fa kuntu aqra annaas, maa fa gënoon a téye alquran, fa qaddamuni, ñu jiital ko mu nekk imam. Mu am nag yére bu xaw a xotteeku ci ginnaaw, xaw a gàtt. Mu sujjuut benn jour, kenn ci saxaaba yu jigéen ñi, saxaaba yaa di romb, gis ko. Mu xaar ba ñu sëlmal, mu ne: "Waaye yéen, suturaal leen seen imam bi waaye." Mu ne ñu jëndal ma yére boo xam ne ginnaaw nekk jullit musuma kontaan ci kontaante bu yegg ci yére boobu ñu ma jox. Xale buy wax la, mais loolu muy nettali mi ngi xew bi mu amee 6 ans.
Nekkoon imam di nettali xew-xew yoo xam ne boobu la xew, te xew-xew yooyu dafa lëkkaloog sharia. Kon ñii dañoo yenu xam-xam bi, dégg ko, waaye nit dina yenu dara, dégg ko ba pare. Ibnu Salama, nit dina yenu xam-xam ba pare, dégg ko ba pare, nëbb ko. Nit dina yenu xam-xam ba pare, dégg ko, nëbb ko. Yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum. Yàlla mu ne niñ xamee seen doom yi lañ xamee ne Muhammad mi maa ko yónni ki dëgg. Ànd ak loolu dañ koy nëbb. Yàlla mu ne leen: yéen, lima talbisuuna alxaqa bil baatil wa taktumuuna alxaqa wa antum taalamuun? Lu tax ngeen di jaxase dëgg ak neen? Lu tax ngeen di nëbb dëgg te xam ngeen ko? Xam nañ ko, dégg nañ ko, mais dañ koy nëbb. Dañ koy nëbb. Banu Israil demoon nañ ba jël Tawraat, xaaj ko, xaaj ko. Am na chapitre yoo xam ne dañuy fexe ba amatu naas duñ ko gis. Yàlla mu ne: wa ma qadarullaha xaqa qadrihi. Ñii nattu Yàlla dëgg-dëgg dayoom. Id qaalu, ba ñu waxee, ma anzala Allahu ala basharin min shay. Yàlla wàccewul ci benn nit dara. Qul, wax leen, man anzala alkitaba alladi jaa bihi Muusa nuuran wa hudan linnas? Kan moo wàccee téere bi ñëwoon ci Muusa, nekkoon leer ak njub ci nit ñi? Yéen nag ngeen jël ko, tajaalunahu qaratisa, ngeen def ko ay jukki. Tajaalunahu qaratisa tuxfuunaha, tubduunaha wa tuxfuuna kathiran. Ngeen ci wane dara, nëbbu ci lu bari. Saay-saay yooyu, ngeen ci wane di ci nëbbu lu bari. Tubduunaha wa tuxfuuna kathiran wa ullimtum ma lam taalamu antum wala abaukum. Qulillah thumma darhum fi xawdihim yalabun. Te Yàlla nag xamal na leen lu ngeen xamul woon, yéen ak seen bàyyi. Laaj bi ngeen laaj ci tàmbali bi ne waxal ku fi wàccee dara ci nit, ne leen Yàlla la, qulillah, ba pare nga bàyyi leen ci seen mbewte ak ndëngte bi ñu nekkee rek. Maa ngi ñëw. Saxaaba yooyu, wa amaru bihi l arda, ba ñu yenoo sharia, dégg ko, jëfe ko, jottali ko, dañ koo dundalee suuf. Moo tax bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatoo, dañoo tas ci kaw suuf di jàngale. Ñii nekk Makka ka Ibni Abbasin, ñii nekk Madina ka alxulafaa rachidin, ñii nekk Kuufa ka Ibni Mas'ud, ñii nekk Basra ka Anas ibn Malik, ñii nekk Yaman ka Muaz ibn Jabal, ñii nekk Maghrib ka al Maxzumi, ñii nekk, nu mu tuddati, Égypte ka Abdullah ibn Amr ibn al-As, moo yóbbu lislaam foofu. Yani as-sahaba tawazza'u fi l-buldan. Ba ñeenoo xam-xamu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañoo tasaaroo ci kaw suuf. Loolu tam jur lu yéeme ci xam-xamu xadis. Mooy ñee ngi Makka di xadis, ñee ngi fii di xadis, ñee ngi fii di xadis. Seeni ndongo dajee ci aj wala umra di riwaay xadis yi ci asaanid yu wuute, chaîne yu wuute, sëriñ yu wuute, di wax même wax. Mu lay won ne ndekete sëriñ si fi ñu tibbee non seulement benn la, mais tibb bu wér la, bu xóot. Moo tax xadis nu mu gën a bare ay turuq ci chaîne, maanaam ay yoon ci chaîne yu wér rek, mu gën a nekk xadis bu am kóolute. Moo tax vraiment yéefari nañ noppalu, nañ noppalu. Dinañ jeexal seen alal ji. Yàlla mu ne ñoom dinañ, inna alladina kafaru yunfiquna amwalahum li yasuddu an sabilillah. Seen alal ji yëpp dinañ ko dépenser pour baare yoonu Yàlla bi. Fa sa yunfiqunaha thumma takunu alayhim xasra thumma yuglabuun li yamiza Allahu alxabitha min altayib wa yajcal alxabitha ba'dahu ala ba'd fa yarkumahu jamian fa yajcalahu fi jahannam. Waaw, nañ noppal seen bopp, dinañ dépenser seen alal ji yëpp ngir baare yoonu Yàlla bi. Yàlla mu ne alal ji dina jeex, mais seen pexe seen kaw lay këppu. Man Yàlla ma séparé sàpp yi, dëgg ak neen, ñi dëggu ak ñu dëgguwul, ñi gëm ak ñi weddi, séparé wu. Ba pare nag ñoom seen biir ma def leen duñu mës a déggoo. Taxsabuhum jamian wa qulubuhum shatta. Bu intérêt amee rek ñu won nit ñi ne benn lañ, ñoo gën a wuute, muy Occident, muy nitu bidaay. Loolu Yàlla moo ko nattoo ku nekkul ci dëgg. Ñu nekkul ci dëgg, seeni xol mënul ànd.
Moo tax waa sunna war a moytu xol yu féewaloo, parce que bu commencé am rek mooy am na ñuy wàcc njub. Fekk ñu ngi ci njub, xol yi dañuy ànd. Fekk ñu ngi ci njub rek, xol yi dañuy ànd. Yàlla mu ne tabaraka wa taala, après ñoom ci seen biir ma def leen ñuy rayante di dumawante, après ñu mujj dem safara. Lii nag ku ci conscient ci ñoom ci lii, mais au moins sa milliards yi nga lekk ci jën ak yàpp, naan ci meew, taal ci climatiseur, nga bañ koo demee di fay projet pour ñu créer alxuraan yu wérul, parce que du jàll. C'est un projet mort-né, du dem, du dem. Saxaaba yi kon wajtamaat alayhi alkalima ila an zahara fi l ummati rijalun baada saxaaba. Maanaam ñoom seen jamono seen kàddu benn la woon, la ñuy tasaaroo tasaaroo ci kaw suuf, seen pas-pas benn la, ñoom ñëpp ci sunna lañ nekk. Amul ñaari saxaabi ñu ne saxaabi sunni, saxaabi bidii, loolu amul, loolu amul. Man Ibn Taymiya rahimahullah mu ne bokk na ci lay woon seen dëggu ak seen njub mooy même réeroo ya ñu am ci fiq wala ci yenn masala yi, doo gis saxaabi bu sikk diine moromam ne kii nekkuloon ci sunna, amul, doo ko gis. Noonu la mbiri demee nag bee mu feeñ ci xeet bi nag, ay nit ñu juddu ginnaaw saxaaba yi zannu annahum aghyar ala diinillahi min saxaabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ay jeunes yu juddu daje wuñu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mosuñ koo dégg, mais ñi mu yar ñu ngi ni ñu gis leen, dégg leen, ñu li wolof di wax ñu leen fa ñukk ni yekk, yekk bu lan, ah, yekk bu naqari, dem di commencer di réinventer la compréhension du Coran, di beesalaat dégg-dégg alxuraan, muy xawaari yi. Ñooñu ñoo njëkk a liggéey liggéey boobu. Moo tax Ibn Abbas ba mu demee tàggu Ali dem ci ñoom pour laaya leen biir, dafa ñëw mu indi leen principe. Principe bi mooy lan? Xeet bi ku bokkul ci ñun saxaaba yi, ci ñun nga war a jànge. Mu ne jitukum ataytukum min ibni ammi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa min ashaabihi wa laysa fiikum minhum ahad. Dikk naa ci yéen, jógee leen ci doomu baay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Ali, moo nekkoon amirul muminin, ak àndandoo Muhammad yi. Yéen nag li ngeen di bari bari des milliers, kenn ci yéen ñooñu bokk ci, kenn ci ñooñu nekk ci seen biir. Nu ngeen amee dégg bu wér? Mënul nekk, mënul nekk. Yonent bi alayhi salaam ñii rek la jottali sharia directement, amul keneen. Ñii la, ñii rek la firil alquran ñuy dégg, ñii rek la jëfee alquran, pratique ko seen kanam ñuy gis. Yow ngay dund nga gis ñooñu ñu lay gis, nga ne yéen du ngeen ma jàngal, yéen déggu leen diine. Yow yaa dégg. Loolu nag mooy continuer di continuer ba jamono bu mu mënti doon. Jamono jii borom xam-xam yi nga xam ne dëgg-dëgg ñooy warasatul anbiya, ñooy nit ñoo nekk ci chaîne bi, ba chaîne bi du dagg moom. Borom xam-xam yooyu tamit ku leen ni fi ñukk ne yekk bu naqari sànku rek. Borom xam-xam yi nga xam ne ñooy dëgg-dëgg ndonno salaf ci jamono bii, ku bàyyi seen jàngale, ku bàyyi jëlee diine ci ñoom, ku bàyyi topp manhaj bi nga xam ne moom lañ donn, sànku rek. Koo mënti nekk, yanul téeméeri doctorat, da ngay sànku, da ngay sànku, laa maxaal. Ñii jàpp nañ ne ñoo gën a fiir saxaaba yi ci diina Yàlla ji, wa annahum a'lam bi maqasid sharia minhum, jàpp nañ ne ñoo gën a comprendre sharia ak ay jubluwaayam, ses objectifs. Fa taraku fahma sahabati, ñu sànni nële compréhension, dégg-dégg bi saxaaba yi am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa ansha'u afhaman, ñu créé, ñu sos ay dégg-dégg yu bees tàq, xaalafu biha ma kaana alayhi sahabatu, ñu wàcc la saxaaba yi nekkoon wuteeg moom. Fa daharat al firaq ad dalla, kuréel yu sànko yi juddu min al qadariya. Ñii seen sëriñ Maabad ibn Abdullah al Juhani ñëw na fekk xam-xamu saxaaba yi ci dogal, mu sànni ko fële, indi ay dégg-dégg yu bees ci dogalu Yàlla, na Yàlla xamul le nit ñi di def ak di ko wax ak jëf, Yàlla bindu ko fenn, Yàlla amul ci coobare, Yàlla nekkul moo ko bind amal ko. Mu weddi maratibul qadar yëpp, moom ak ñu mel ne mu ñoom ñëpp salaf ne yéen ay yéefar ngeen. Loolu dox benn diir, am ñenn ñu ne attention, wedd bi ñu weddi na Yàlla xamul lépp, loolu erreur la, Yàlla kay xam na lépp. Asbatu maada al ilm lillah, ñu saxal martabatul ilm. Ñu ne tamit kataba maqadir al ashya, Yàlla tam bind na mbir yi xew ndax xam na ko. Asbatu martabat al kitaba wa dallu yunkiruuna martabatay al machia wal xalq. Loolu nag mi ngi am ba léegi. Kathir min al aqlaniyin al yawm, loolu mi ngi am ba léegi.
Kuréel yu bari yoo xam ne tey xel rek la ñuy jàppee diine, ñu ngi ci yooyu. Moom ngay dégg benn waaye mu toog plateau Dakar naan waaye buñ jógee naan ay yal nañu Yàlla may wërsëg. Ya man Yàlla amul lu ma koy ñaan, Yàlla ñaanuma ko dara, Yàlla daf ñoo tal. Sa xol day jeex nga ñëw gis ay Sénégal naan moom kii ak a fort, ak a maanaam ak am xam-xam, ak a dëggu, li muy wax ak a leer. Wallahi moo tax loolu marxala la woon. Fi mu toll nii mi ngi topp ñi nga xam ne da nga weddi sunna tamaman. Léegi itam day toog si télé naan waaye nañ ñu may jàmm, xadis mooy lan, alquran la fi Yàlla bàyyi. Te wallahi qaala moom qaala mënu koo bind, xamu ko. Maanaam tey boo ko firile woon Fatiha da nga koy rey. Lii daal Quraysh nag bu ko jéem, soo du Quraysh moom bu ko jéem. Kooku moom bëgg woon nit ñi ne moom am na dégg-dégg bu wér pour weddi ulama al umma, ñoom imam Malik, ñoom Bukhari, ñoom ñëpp dañ doon fo, dañoo sosal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow nga defe ne ñuy sosal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñëpp dinañ riwaaya man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min an naar. Man ku ma sosal safara nga jëm. Man ma lay sosal ba pare ma ne yaa wax loolu, xel mun na nangu loolu? Ah, daa mel ni élève bu jékki-jékki rek mu jël benn feuille mu bind le principal a dit que tout élève qui écrit sur une feuille sera puni ce week-end. Léegi kooku loolu mu def noonu koo condamné. Ah aywa, nga yow nga gis ne maanaam condamnation élève week-end xel sax da ko mënul jàpp ba muy am. Ku mel noonu mën ngaa jàpp ne kii dafa sos, mais koo xam ne li muy toxal yow mënoo ko wàcce alquran ba pare mu ne la ki may toxalal nag nee na moom ku ko sosal fi gën a metti, fi gën a bon fu doomu aadama di bañ fa la jëm. Yow gisoo, maanaam kii da ngaa gis lu la may nga weddi ko, gisul lu la may nga weddi ko, mais sa bànneexu bakkan rek nga tuumaal ko, nga ne ñoom dañoo sosal yonent bi alayhi salaam. Kuréel yi judd kon alqadariya, alxawaarij, seen sëriñ Abdullah ibn Saba moom itamit dugal leen ci ay giraawaali, takfir jullit bu def bàkkaar bu mag, ku naan sàngara yéefar la, ku sàcc yéefar la, yemuñu ci njiitu jullit ñi, ku ci juum rek yéefar nga. Ci lañ wax Ali ibn Abi Talib yow yéefar nga, da nga war a tuubaat. Ci lañ takfir saxaaba yi nga xamante ni ñoo nekkoon di dund ak ñoom, ñu bari si ñoom ñu takfir leen, ñenn si ñoom sax commencé weddi sunna ci xawaari wa man tabi'ahum, ak ñu leen topp ci yeneen kuréel yi, lu mel ni ashia, ñoom itam ñu juddu commencé di sos, ñu sos mbañeel ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bokkuñ ci njabootam, ñu sos mbañeel ci àndaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñu bon la, ñu baaxuñu, ñu sos mbañeel ci ñett ñi gën ci xeet bi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ne ñett ñi ñooy band yi gën a mag, nga xam ne ñun ki ñuy xaar war a feeñ mu jur jamono, bu feeñee ñoom lay mbugal fii, ba pare Yàlla mbugal àllaaxira, donte suul nañ leen daa leen di dekkal mbugal leen, après Yàlla mbugalaat leen. Ñu sos alquran bi dafa manqué, sunu qaa'im bi bu ñëwee dina ko génnee mu mat. Mais li gën a doy waar mooy gis nga il y a pas un crime parfait. Nee nañu sunu waa ji bu ñëwee dina indi quran bi, indi li ci manqué, dañu ne daa manqué de. Après ñu ne laysa bayna qur'anina wa bayna alquran al mawjud xarf waxid mushtarak. Ñu ne seen alquran bi waa ji war a indi ak bi ñu jàng nii benn lettre bu ñu niroo amul. Kon kay bii manqué wul, dafay newul sax. Mooy alquran amul. Waaw, léegi yow alquran bu amul, yow nooy nekkee jullit bay prétendre na yaa ngi ci diine? Yow sa wax ji takfir na la yow. Bu nekkee alquran amul mooy yow nekkoo ci dara. Wax jooju aussi dafay ëmb lan mooy Yàlla ndekete moom amul kattan ci sàmm li mu joxoon yonentam. Yàlla amatul ku koy jaamu ci kaw suuf, parce que téere bi wane yoon bi dem na. Moo tax mu jub jamono indama yurfa alquran, luy des ci kaw suuf alxusaala min annas. Bu demee ba Yàlla yëkkati alquran, suuf si dootul am ku xam sax Allah. Ñi nga xam ne àdduna ci ñoom lay tukki. Yonent bi alayhi salaam mu ne dañuy wax ne ñun daan nañ dégg baatu Allah suñ bàyyi di ko wax, lakin laa nadri maana, xamuñu lu muy tekki.
Innama taqumu assaa ala shiraari alxalqi min annas, wala taqumu saa xatta la yuqaala fi l ard Allah Allah. Àdduna buy tukki day dem ba jamono boo xam ne Allah Allah dootoo ko dégg ci kaw suuf, bi maanaam xamatuñu Yàlla. Baa nag ñu toog di naan Allah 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 Allah. Du loolu de, du loolu. Ñi ko wax nag ba léegi dañoo nekk ci yoonu nitu bidaa yi. Mooy da ngay wax ñu ne xadis baa ngi nii, mi ngi ci Saxiixayni wala mi ngi ci Muslim. Naam, dëgg la, xadis baa ngi ko, laa taqumu saa xatta laa yuqaala fi l ard Allah Allah. Xadis bu wér la. Mais seen problème encore mooy da ngeen a bëgg a inventé comprendre islam. Léegi yéen, yéen a ngi dund au 15e siècle de l'islam. Waaw, 14 siècle yi jàll, xanaa dégguñu xadis bi ñoom? Xanaa ñoom dégguñu ko? Indi leen ñu ci borom xam-xam yi jottalante xadis bi ci 15 siècles yi, kenn ku ci amul dégg-dégg bi ngeen ci am. Amul, amul. Mais comme nag yéen seen sëriñ indi na bidaa bu mel noonu, te al mubtadi yaataqid summa yastadil wa yataabad summa yastadil, axyaanan yuxallil wa yuxarrim summa yastadil. Day fas jëf jaam, daganal, xaraamal, soog a wuti preuve. Amma al muslimu sadiq as sunni laa yactaqid wala yataabad wala yuxallil wala yuxarrim xatta yastadilla bi dalilin saxiix. Jullit bi dëggu nekk ci sunna, moom balaa muy fas dara da ci am ndigalu Yàlla yonentam, balaa muy def lu mu tuddee jaamu Yàlla noonu, balaa muy fas li dagana wala li xaraam na, ndax Yàlla moo digle loolu: yaa ayyuha alladina amanu laa taqaddamu bayna yaday illahi wa rasuli, laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli. Bu leen jiitu Yàlla ak yonentam. Yow nag, comme sa sëriñ jiitu na Yàlla ak yonentam, nga wëlbatiku nag di ko wutal lay. Nga gis lii nga ne lii la. Déedéet, du demee noonu de. Moo tax fahmu salaf daa iman day dagg baatu nitu neen ñi. Maanaam da ngeen bëgg a wax salaatu ala nabi dafa bon, ñun waxuñu loolu ba léegi de. Mais salaatu ala nabi bi seen waa ji inventé, daraja yi mu ko jox, nga ne lim ko jox, wax leen ñu ku ko jiitu ci xeet bi. Du yonent bi, du saxaaba yi, du ñu ci diggante bi. Loolu moo leen wan ne réer la. Lépp lu ñuy diina woo Yàlla te mënuñ koo yéegal ba mu yegg ci ñuy jottali, mais mënu cee bokk. Ci misaal la, ci misaal, ay yow tey, yow mën nga wax ne man damaa bokk ci famille boo xam ne borom kër gi bi muy faatu 10 millions la fi bàyyi, mais man alhamdulilah sama héritage 15 millions la. Loolu mën naa dugg suñu bopp. Ndono bu ñu ko séddalee, doo gis kenn ku am lépp. Comme rek ay héritier la, comme cas bi ay héritier la, kenn mënta am 10 millions bay am 10 millions 100 francs, kenn mënu ko am. Xam-xamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw moom amul ku mu dagee ci dënnam, amul. Waaye saxaaba yi boo leen dajalee, xam-xamu yonent bi yëpp mi ngi ci seen biir. Ñoom tam ñu jottali ko taabi'un yi, taabi'un yi boo leen dajalee, l'islam yëpp mi ngi ci seen biir. Jamono di dox ba 13 siècles, yéen seen sëriñ dem tibb ay mbalit fële ci biti, ñëw ne lii moom maa ko doonee ci doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Déedéet, delloo ko fa nga ko jëlee, bokku ci. Li ñu woon ne bokku ci mooy dégginu ñii daf fee nekk, texte yi mi ngi fi, seen compréhension mi ngi fi. Xoolal saxaaba yi ba ñu amee dégg-dégg boo xam ne ci aaya An'am bi, alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Loolu aka moo naturel, mooy nit ki mu lire benn texte am ci dégg-dégg bu des wala bu juumu. Loolu moo tax ñi gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax fi dara lu alquran, ñooñu melokaan bu bon lañ jox yonent bi alayhi salaam. Après dañoo bëgg a gëm la aussi ne saxaaba yi seen xel yi benn la woon, benn dégg-dégg lañ amoon, kenn mësul juum ci dégg-dégg. Loolu mënul nekk. Bañ ñëwee ñu ne yonent bi alayhi salaam, ñun aaya bi nag jaaxal nañu, ñu sax tiital la, parce que pour ñoom ku def bàkkaar wala nga tooñ sa moromu nit la aaya bi di wax, te loolu doomu aadama mucc ci. Ñu ne kon ñoom alku nañ. Yonent bi alayhi salaam mun leen déedéet, da ngeen di dellu ci waxu Luqmaan bi mu waxoon doomam ja: yaa bunay laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim, fa shirku hunalik huwa shirku huna, fa zulmu hunalik huwa zulmu huna. Sama doom, bul bokkaale Yàlla, ndax tooñ bu màgg la. Bal maanaa bi mooy laa zulma a'zam min ashirk, amul tooñ bu gën a màgg bokkaale. Yonent bi alayhi salaam mun leen tooñ, maanaa bi mu am ci aay boobu moom la am fii. Alhamdulillah, lënt bi jóge fi, amatul saxaabi bu am Erreur de compréhension amul. Naka noonu jeexintal sootu Baqara bi Yàlla waxee lu ngeen di nëbb ak lu ngeen feeñ yépp xam naa ko te dinaa ko jàppee jàmm. In tubdu ma fi anfusikum aw tuxfuuhu yuxaasibkum bihi llah fa yaxfir liman yasha wa yuadib man yasha. Pourtant Yàlla lim ci teg sax war na wàccee ragal bi, mais ba léegi ñoom nag dañoo ragaloon Yàlla. Ñu ñëw ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, aay bi moom diis na moom, diis na lool sax. Bu fekkee ñun li ñu feeñee nag li ñu nëbb lépp lépp la ñu Yàlla di toppee. Yonent bi alayhi salaam taxawul ci fin wu aaya bi, daf leen a jàngal principe bu gën a màgg. Man yéen ndax da ngeen a bëgg a def ni banu Israil nga xam ne dañoo déglu Moussa mu wax ba daaneel, ñu ne ko sami'na wa asayna. Ah Moussa, dégg nañ la li nga wax leer na de, mais toppul ci dara. Ah benn waay wax na ma Dakar, mu ne ma xoolal bu dee rek leer li nga expliqué nii ak kan leer, mais tant que di wax ko gëwuma ko. Te nee na sunna lay dund. Maanaam bés boo dajee ku wax ne jébbal sa bopp am nag àllaaxira, ku ko weddi adilla yi nga indi weddi ko leer na nangi de, mais tant que sama sëriñ bi wax ko bu ko wax dara, mu ne non du benn. Ma ne ko lu tax du benn? Lu tax du benn? Fii ku taxaw nga ne nangam fekk Abubakar Siddiq waxu ko du ma ko nangu, waxoo dëgg. Fi nga taxaw dëgërul, parce que Abubakar xamul lépp, wax nañ ko léegi. Abubakar ànd ak ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñii ci borom xam-xam nee nañ moo fi ëpp xam-xam, ñii ne non moo Omar neexoon nañ ba Omar ëpp ko xam-xam. Almuhim moo Omar la ñuy werante. Abubakar moomu am na ay masala da koo jàngee ci ay ndongom ci saxaaba yi. Omar moomu am na ay masala da koo jàngee ci ay ndongom ci saxaaba yi. Ousmane noonu, Ali noonu. Saxaaba yi kenn dajalewul wax yu bi ci dënnam amul. Kon boo taxawee nga ne sama diine lu Abubakar waxul du ci bokk, sa diine day manqué. Te mën ngaa jël njuumte Abubakar yi. Léegi nooy ñëwee yow ci jamono bi nga ne oustaz diw li nga wax leer na de, mu ne mooy Ahmad li nga sama turandoo Ahmad li nga wax leer na de, bu dee leer leer na nañ ñi comprendre naa ko bu baax a baax a baax, mais tant que oustaz diw wax ko ma ne du ma ko nangu. Ma ne ko kon boo dajee ñi lay wax tamit ne leen ñoom kuy weddi na seen sëriñ moo garanti seen àllaaxira yawmal qiyaamati, li ngay layee leer na de, mais duñ ko nangu ba seen sëriñ wax ko, bu ko wax dara. Mu ne du benn, ma ne ko benn la, c'est la même chose, c'est la même chose. Kon kuréel yi noonu lañ toppalante, wa tafarraqat kalimatul ummati, kaddu xeet bi umma bi daal di tàxali ko, baada ijtimaiha, ginnaaw bu mu nekkee benn kaddu ci tawxid ak sunna. Wa baqiya rijalun ala al jadda, waaye nag alhamdulillah mooy dëggu Yàlla tabaraka wa taala, bu amee nit ñu koy wàcc day am nit ñoo xam ne dañ koy téye duñ ko bàyyi. Bul fàttee ni Aadama ak njabootam dañoo wàcc, Iblis ak njabootam wàcc, ngir as-siraa bayna al-xaq wal baatil nekk fi. Kon bés bu ñëpp nekkee ahlul baatil, siraa bi day jeex. Moo tax mu jug jamono siraa boobu day jeex, parce que ñëpp dañuy nekk lan ahlul baatil. Moo tax gis nga salaf yoon yi, ku leen xam dëgg da ngay wax li kenn salaf doon wax, qaala nahnu umirna bi bughdi ahli al-bidaa wa hum umiru bi mahabbatina. Wax bi naqaree dégg na. Mu ne kilifay bidaa yi, nitu bidaa yi, ñun Yàlla moo ñu digal ñu bañ leen, ñoom Yàlla moo leen digal ñu bëgg ñu. Ah waaw, parce que boo xamee dëgg am na si ñoom ni njiitu yahudi ak nasaraan yi xamee ne dañuy caaxaan, xam ne lislaam mooy dëgg, noonu lañ xamee ne sunna salafiya mooy dëgg, xam ne ñoom ci neen lañ nekk. Wallahi alladi la ilaha gayru. Léegi kooku loolu moo xam ci biiram, est-ce que war na bañ waa dëgg? Xam na ni ñooñu nag ci dëgg, lu tax mu leen di bañ? Leen war a bëgg, loolu ko Yàlla digal. Mais moom tamit xam na lim nekkee ku ko mel Yàlla daa dig la ñu bañ la. Gis nga aduna bi li ko fi bàyyi muy dund, problème yi bari, fitna yi bari, dara ji tuuru, li ko fi bàyyi xam nga lan la? Ay nit ñuy tawxiidal Yàlla, looloo ko fi bàyyi de, looloo ko fi bàyyi. Parce que Yàlla dafa bindoon li yu'bad, daa bindoon ngir ñu defal ko tawxiid ci kaw suuf. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bés ba ibadatullahi tabaraka wa taala xaalisatan jeexee ci kaw suuf, xalaas àdduna bi amatul sens nekk. Moo tax ahlu tawxid wa sunna seenu nekk yaakaar la ci àdduna bi di dox, waaye seenu wàññeeku tiitaange lay jur que ne àdduna bii mi ngi dem.
Te bés buñ jeexee ci kaw suuf, ida xalat al ard bi haulaai nnaas, xalaas, lam yabqa illa qiyaamu saa, dara desul lu àdduna tukki. Ñooñu nag, ku xam loolu da nga leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na nga fi yàgg te wér te bari lool nag, waaw, te sax loolu nga leen di ñaanal. Kon xeet bi tàqali ko, waaye nag am na ñu des ci jàdda bi, ci njub gi, ala fahmi saxaabati. Xale yooyu bañ juddoo ne saxaaba yi ñun du ngeen ñu jàngal. Jamono boobu ñoom Saïd ibn Jubayr, ñoom, nu mu tuddati, Alxasan al Basri, ñoom Masruq, ñoom Makxuul, ñoom Qatada, ñoom Mujahid, ñoom, nu mu tuddati, Shafi baadahum, Ahmad ibn Qays, ndongo saxaaba yooyu, ñooñ ñoom dañoo xam ne kenn mënul xam diina ju wér lu dul ci ñii. Saïd ibn Musayyib laa bëgg ngeen turam, Sayyidu at-taabiin, Saïd ibn Musayyib. Ñii ñoo taataan comme saxaaba yi niñ taataane ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bàyyiwuñu dara, ñu préserver ko. Saxaaba yi jottali leen, ñoom tam ñu nangoo téye. Kuréel yi nag jàdd, mais ñii nag téye nañ. Ñoom tam ba ñu téye, ñu jottali seeni ndongo, ñu mel ni Muhammad ibn Muslim az-Zuhri, ñu mel ni ñoom Aba Hanifa ak ñu ni mel. Ñooñu tam jottali seen ginnaaw, ñu mel ni ñoom Malik, ñoom Shafii, ñooñu jottali seen ginnaaw, ñu mel ni ñoom Bukhari, ñoom Muslim, ñooñu jottali seen ginnaaw, ñu mel ni ñoom Abu Dawuda, ñoom Tirmizi, seen ginnaaw, ba Ibn Xuzayma al-Hakim seen ginnaaw, ba mu ñëw jamono Ibn Taymiya, Ibn Rajab, Ibn al-Qayyim seen ginnaaw, az-Zahabi, noonu ba mu yegsi ci jamono ji. Chaîne bi musul dagg. Keroog bu daggee moom musiba am. Chaîne boobu nag des bi mu fi def, des bi mu fi des, ak neen taxaw tamit di dund, di yaatu ci ay gox, di néew ci ay gox, di am doole ci ay gox, di faible ci ay gox. Loolu moo fi bàyyi as-siraa bayna al-haqq wal baatil. Xikma bi taxoon Yàlla wàccee fi Aadama ak njabootam, Iblis ak njabootam, lii moo ko fi bàyyi ba bu soobee Yàlla tabaraka wa taala. Ñooñu noonu yanfuuna an hada diin taxrif al-ghalin. Lépp li nga xam ne ñi ëppal dugal nañ ko ci diina ji, ñoom dañ ko ciy génne. Ba mu amee ay nit ñu ëppal a ëppal a ëppal, ba bu ñu wooree ci naaj bi la ñuy taxaw, ñu leen bokku ci. Comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisee woon jigéen bu ëppal woor na moom du wax, moom du wax. Yonent bi alayhi salaam ne waaw, kii mooy kan? Ñu ne kii de diw la, nee na moom dafa woor nisar ne du wax. Mu ne ko takallami, waxal, Yàlla sàttalu lool. Mu commencé wax nag, naan ko yow man anta? Mu ne ko ana Muhammad. Muhammad fan? Ibn Abdillah al Makki. Mu laaj Yonent bi sax nag anti saula, yow nag maanaam sa noppi gi fi mu toll yaa ngi bëgg a bari wax nag, waxal mais arrêté wax ji bari ji. Ay nit jékki-jékki ne non, Yàlla nag pour nga jege ko da ngay bàyyi takk soxna. Yonent mu ne déedéet, maa leen gën a ragal Yàlla, dama takk soxna. Yàlla nag pour nga jege ko dootul nelaw guddi. Mu ne déedéet, damay julli di nelaw, maa leen gën a ragal Yàlla. Yàlla pour nga jege ko da ngay bàyyi lekk bëccëg, woor rek abadan. Mu ne déedéet, maa leen gën a ragal Yàlla, damay woor di dog. Am na ci riwaaya da ngay bàyyi lekk yàpp. Mu ne damay lekk yàpp. Ñu dem ba jëmi jamono ay nit génn, Yàlla pour nga jege ko doo sol lu set, da ngay tilim. Déedéet, diine bi diinu nadaafa la. Bëgg a gëmloo nit ñi ne nekk jullit dëgg mooy salte forox. Déedéet, diine gi diiney set la. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Yonent bi alayhi salaam mu ne Yàlla dafa rafet, bëgg lu rafet. Saxaaba yi dañ doon sol lu rafet, dañ doon bëgg lu rafet ci seen niveau dund. Bu doon langage ñenn ñi fii nga ne dañ doon sape. Ba Yonent bi alayhi salaam ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaalu zarratin min kibr. Ku am lu toll xorondom ci rëy sa xol doo dugg aljanna. Ñu tiit encore, ndax ñoom dañoo ragal Yàlla. Ñu defe ne rëy mooy di sol yére yu rafet ak dàll yu rafet. Ñoom ya rasulallah, inna ahadana la yuhibbu an yakuna thawbuhu jamil wa na'luhu jamil. Qala la, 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 alkibru bataru lxaq wa gamtu nnas, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Yonent Yàlla bi, ñun dañuy bëgg am yére yu rafet, dàll yu rafet. Mu ne déedéet, loolu de, Yàlla ko rafet la, daa bëgg lu rafet, mooy sol leen lu rafet, sol lu rafet bokk ci sunna yaa. Mu ne rëy mooy bañ dëgg ak xeeb nit ñi. Loolu mooy rëy, loolu mooy lu yóbbuwaat safara. Kon noonu ngay doxee Nit ñi di dugal ci lislaam di ci génne. Mais alhamdulilah, ñi des ci yoon bi ñi ngi fi. Luñ génnee ñu xëccaat, luñ dugal ñu sànni. Noonu la mbir yi di demee. Donc luñ fooy dugal ci ëppal ñu génne. Wante xaalil mubtilin, lu fi waay sos ci wàllu neen dugal ko ci diine gi, ba léegi dinañ ko génne. Dëgg gu waay bëgg a askanoo te muy dëggu lislaam, te yow ci neen nga ko bëgg a jëlee, ba léegi ñun la moomoo ko, lii ci lislaam la bokk. Wa tawil jahilin, piri mu wérul, interprétation bu wérul boo xam ne ñu jàngul xamuñu dara ñoo koy def, ñu la loolu wérul. Comme misaal bi ma joxe léegi ci Allah Allah, seen déggin boobu wérul, wérul. Waaw, damay jekkale léegi. Ila yawmina hada, loolu mooy continuer ba sunu bés bii. Wa maalumun annahu, mu te lu ñu xam la, lan yusliha axira hadi al umma, du defar li mujj ci xeet bi, illa ma aslaha awwalaha, loolu lu defaroon lu ko njëkk. Wax ji imam Malik néew na mu daan toog ba jóg ci dars loolu da koy wax. Après man maa ngi ko déggee ci sama sëriñ Wahba ibn Kaysaan. Néew na lu ñu doon toog ak sunu sëriñ Wahba ibn Kaysaan lu dul ne balaa ma jóg dinañu wax attention, moytu leen lu bees li, mënoo leen defaru lu dul ngeen nekk ci li ñu jiitu woon nekkoon. Li defaroon ñu njëkk ñi moo leen di defar, ñoom tam ñu koy jottali seen génération yi. Min huna yadharu laka, fii la lay leere, ayyuha almubarak, yow nit ki nga xam ne Yàlla barkeel na la, ahamiyatu an natakallama an salafiya. Fii la lay leere am solo bi mu am solo ñu war a weccoo ci as-salafiya, mooy yoon bi nga xam ne mag ñu baax ñi, salaf saalih, ci lañ nekkoon. Mooy lan? Mooy nga conscient ne nekkite bu yàgg la am nit ñu wàcc li fi yonent bi alayhi salaam bàyyi. Ñooñu am nañ dama ma yu dul jeex. Cheikh Mouhamad al Aqil rahmatullahi alayhi doon wax mu ne loo xër-xër ci xam-xam, na nga des ci yoonu ahlu sunna pour wuti xam-xam, mooy jëlal ci waa sunna. Parce que boo génnee, mu ne xamal ne 73 école ñoo nekk si biti, 73 école ñoo nekk si biti, grande école. École bu ne daa am ay nitam, ay jàngalekatam, daa am ay bindkatam, daa am ay waxkatam, daa am ay wootekatam, ñu ngi ci biti ñoom ñëpp. Yonent bi alayhi salaam nag nee na la benn école moo fa wér. Moo tax coono bi gën a rëy bi nga war a def mooy identifier école boobu, identifier ko ba mu leer, sëñ bi, nga dem fa di fa jàng. Léegi nag góorgóorlul nga bañ a jàpp ne da ngay des ci école boobu te doo jàng. Su boobaa yaa ngi nax sa bopp. École bii kenn mënu koy des des bu wér te doo jàng. Munul nekk, munul nekk, munul nekk. Ku jàpp ne nekk ci salafiya da nga koy négocier parce que sa sikkim baa ngi fi ba léegi, parce que yaa ngi teew si jàkk ji, nekk si biir mbokk yi, da ngay nax sa bopp, da ngay nax sa bopp. Parce que mbokk dafa war am loo war a gëm, am loo war a weddi. Kuréel yi liñ bind ci ay pas-pas yu wérul, xeexee ko pas-pas bi fi yonent bi alayhi salaam bàyyi, du jeex. Loolu boo jàngul pas-pas bu wér dina la dikkal ci nii wala ci nële. Wallahi, pas-pasu kuréel yépp mi ngi ci penc yi. Pas-pas yi wàccee qadariya, ba joxe ci misaal ci waajooju, mi ngi ci penc yi, mi ngi suñu mbedd yi, mi ngi suñu koñ yi. Pas-pasu ashaira ci Yàlla mi ngi ci dëkk bi. Pas-pasu aljahmiya ci Yàlla mi ngi ci dëkk bi. Ñoo xam ne dañoo juddu ci këru lislaam, ñu jàngale alquran. Maa ngi joxe misaal benn chab égyptien juddu ci këru sunna salafiya, ñu jàng ko alquran ba mokkal ko, fa saara xaafidan li kitaabillah, ñu tàggal ko ci xam-xam, xatta saara imaman wa xatiba ala minbar, thumma irtadda wa kafara an illahi tabaraka wa taala. Bokk na ci asbaab yooyu mooy li sànkoon Abdurahman ibn Muljam. Saxaaba yi yar ko ci Madina, jàngal ko xam-xam bu leer. Omar yónni ko Madina, dama jàngal alquran, nu wax ñoom gouverneur yi nañ ko teral, tout ça. Mu dëgër bopp dem di fréquenter xawaari yi, ba xëy naan pourtant li ñuy wax dëgg la de. Ba xëy bëgg ci benn jigéen, fekk boobu Naxarawaan jàll na. Ndaw si ne ko: man lu may doyee borom kër, dund bi amatul sens, ñun sunu kilifa yëpp dee nañ, Ali rey na leen. Waaw, mais man dama bëgg a nekk yow rek. Mu ne ko benn sart daal, ma lenn ngay def daal, mooy ki rey sunu kàngam yi nga rey la. Waaw, mu ne ko yow bëggoo, yow man ma bëgg ñu nekk may waxu xeexe koo xam ne moo rey sunu armée. Ndaw si ne ko yow xanaa dëgguwoo ci yoon bi, su la reyee, in qatalaka falaka xurul ayn, Su la reyee nga am ñu ma gën. Wa in qataltahu fa ana laka wa anta li. Soo ko reyee nag, man ak yow ñu nekk. Lii da moo ko yóbbu mu dem rey Ali. Te ndongo saxaaba yi la, ndongo saxaaba yi la. Naafi ibn al Azraq bi créé firqatul azariqa ci xawaari ji, ndongo Abdullah ibn Abbas la. Wasil ibn Ata, al Ghazal bi créé al i'tizal, ndongo al Hasan al Basri la. Donc garanti amu fi de. Da ngay jàng fi nga war a jànge, yem ci ànd ak ñi nga war a ànd ak, bàyyi ubbi sa nopp topp YouTube bi, ku wax nga xool, te yoroo bagage yoo seggee, da ngay sanku. Da ngay nekk ci biir mbokk yi jasadan, lakin lasta maahum aqidatan wala manhajan. Ak ci biir mbokk yi, mais sa passeport du seen pas-pas, sa manhaj du seen manhaj. Nasal al afiya. Cheikh mu ne lii da lay woon solo bu waral ñu war a jàng yoon bi mooy ban yoon. Li annaha taani tamassuka bi fahmi sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Daf lay li muy firi mooy lan? Mooy fan ngay jaar ba mën a jàpp ci li dëppoog dégg-déggu saxaaba yi. Wa mualajati mashakil al ummati bi dalika. Jàng ko, xam ko rek nag, ci lañ mën a lijjantee fitna ak problème umma bi. Yal nañu Yàlla may tawfiq, dëgëral ñu sunna, gën ñu ko xamal, musal ñu ci yoonu bidaa yeeg bokkaale Yàlla yi. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.